Chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
بالمصطفى لي بنى القدوس مدرسة بها يزول الأذى والجهل والكبد. بالمصطفى لي بنى القدوس مدرسة بها يزول الأذى والجهل والكبد. بالمصطفى لي بنى القدوس مدرسة بها يزول الأذى والجهل والكبد.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Dellusiwaat nañu ci suñu darsu Muwatta. بلغه أن عبد الله بن عمر وزيد بن ثابت كانا يقولان: من أدرك الركعة فقد أدرك السجدة. Maalik solo na it jële ci ne jote na ko, balaxani aw balaxahu, yooyu la ñuy tudde balaaxaati Maalik. Balaaxay Maalik bari na ci Muwatta, bari na ci 300 ak lu teg yoo xam ne da ciy wax balaxani, imma ci Muwatta wala ci Mudawana. Balaxani yooyu moom la ñuy tudde balaaxaatu Maalik, ndax Maalik fekkewut Ibnu Omar. Kon xadiis ba munqati lay doon, ndax fekkewul Ibnu Omar. Laa shakka ni lu mu nettali ci Ibnu Omar dañ ko ko wax, waaye yenn saa yi mu gàttal isnaad bi ne jote na ma, dégg naa ni Ibnu Omar daan na wax nangam wala daan na def nangam. Boroom xam-xam yi nag ñu ne balaaxaat yi daif la, ñu bari ci ñoom waxoon ko. Ibnu Abdul, ndax lan? Ndaxte munqati la, wal munqatiu min alxadiisi daif. Ibnu Abdul Barr waxoon nañu ko ca dars bu njëkk ba, moom dafa tatabboo balaaxaati Maalik yooyu yépp yépp, mu fexe ba génne isnaad ba, wane ne balaaxaat yépp am na ay asaaniid muttasila ila man ballaxahu anhu. Fa mu jotale, fa mu yeggale balaaxa ja, am na ay isnaad yu wér yu yegg ba ca ñooña. Kon balaaxaat yépp wér na ba mu def ñeenti balaaxaat. Nee na gëstu na ay asaaniidam, gisu ko. Ba jamonoom weesoo, moom Ibnu Abdul Barr teg ci daanaka lu jege 200 at, ndax mu ngi faatu 463. Ba Ibnu Salaax ñëwee, moom mi nga xam ne mi ngi faatu ak 660 ak 43, moom tamit gëstu ñeenti balaaxaat yooyu Ibnu Abdul Barr gisul, dem na moom tamit ba gis ay asaaniidam. Looloo tax ñu ne Muwatta xadis bu ca ñëw, doonte Maalik da ko def balaaxa sax nag, waaye lu wér la. Kon balaxanii annahu balaxahu, Maalik nee na jote na ko ne anna Abdallah ibn Omar, Abdallah ibn Omar nag kaana min as-saxaaba, bàyyi may Omar ibn Xattaab, mu bokkoon ci saxaaba yi nga xam ne ñoo gënoon a tënk seen bopp ci roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ay waxam ak ci jëfam. Daan na roy yonent bi bay roy yonent bi ci na muy doxe, di ko toppandoo ca na muy doxe ba noona mu jëloon doxi na. Daan na jéem a roy yonent bi ba koy roy ci waxinam. Daan na roy yonent bi di ko roy ba ci colinam, ci lépp da ci daan roy yonent bi. Jële nañu sax ci moom ne daan na def yenn saa yi daan na dox ànd ak ay taalibeem ak njabootam, yenn saa yi di dox ci àll, jékki-jékki wàcc jaar ci benn dox tuuti ba ca kanam, sëgg wala mu mel ni ku fay tuur ndox, mu pare ñëw yéegaat ci yoon dem. Ba bis mooy leen am maa sax ni man yenn saa yi ma am fu ma jàdd taxaw tuuti ñëw, wala ma am fu ma jàdd tuur ndox, du ni damay bëgg sax tuur ndox, waaye damay fàttaliku ni mas naa ànd ak yonent bi, bi ñëwee fii dafa jaar foofu tuur ndox. Waaw, moom ndax ni mu daan royee yonent bi ci léppam, daan roy yonent bi ci léppam, moom Abdullah ibn Omar.
Min kibaari saxaaba ci xam-xam, doonte lam yakun min kibaari saxaaba ci at, ndax bi fi yonent bi jóge boobu ci 20 at daanaka rek ci lay toll, ñii ne 23 at. Mi ngi faatu atu 73 ci gàddaay yonent bi, kon dund na ginnaaw yonent bi 63 at ci ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom la dund, ndax atu 73 la faatu ci gàddaay bi. Moom Abdullah ibn Omar ku doon bañ la it kuy mu ne la yonent bi nee na ngay am loo cay tegati, loo koy ngay indil laakin, ndax am na doomam ju mu mas a wax ne ko yonent bi nee na laa tamna'u ima Allahi masajidallahi, bu leen di tere jigéen ñi jaami jéebéeri suñu boroom yi, bu leen leen di tere ñu ñëw ci jàkk, mooy jigéen ñi. Doom ji ne ko la wallahi la namna annahum li annahum ahdathna li annahunna laa tadri laa yadrina bi ma ahdathna baadahu. Li ñu xewal léegi bu ñuy dem ci jàkka yi dañuy sol yére yu rafet ak yooyu. Mu ne ko dama maa ngi naan la yonent bi nee na nga ma ciy tegal baat ci li def ci sama dund ab dëkk du ñu boole maa du ñu boolee ci man. Ci la génne gàddaay ne doom ju dëkk ju doom ji nekk moom mu fa nekk ci moom. Ba mujj gi ndeysaan doom ji noonu la ko di dawal di def lu ne ay ati ati at ba mujj gi ñu fexe ba mujj gi ñu jubale leen, te loolu rek la jotee ak moom. Loolu yëpp rek ngir tënk bi mu tënkoon boppam ci yonent bi sallallahu alayhi ci mbir yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bokkoon na it ca ña teewoon ci suuraa bi Omar waxoon, ndax Omar bi ñu ko jamee comme dundoon na ay fan avant muy faatu, dafa woon lu toll ci juróom-benn ci saxaaba yi, te juróom-benn yooya doonoon ci ñi nga xam ne al ashratul mubasharuna bil janna, ndax Ali la woowoon ak Ousmane, Abdurahman Ibnu Awf, ak Talhat Ibnu Ubaydillah, ak Zubayr Ibnu Awaam, ak Saïd ak Saïd Ibnu Zayd Ibnu Amr Ibnu Nufayl. Ñoom juróom-benn la woone nañu waxtaan, ku ñu juboo rek ci def ko xalifa rek baax na. Ci ñoom juróom-benn ñooñu mooy leen Abdullah Ibnu Omar na ko fekke na, waaye du ca dara. Saïd mii, Saïd Ibnu Zayd moo leen juróom-benneel, na ca fekk na ko fekke bokk ci ñiy wote. Abdullah Ibnu Omar bu bokk ci ñiy wote, waaye na ko fekk na Saïd fekkee bokk ci ñiy wote, waaye bu mu ko doon moom Saïd, ndax Saïd baayam ak baayu Omar ñoo bokk ndey. Zayd ibnu Amr Ibnu Nufayl boobu ñu doon tudd ci ni moom lañ daan wax mu'minul jaahiliya, xam ni moo daan wax Yàlla bu ma xamoon ni nga bëgg ñu jaamoo la ko ma jaamoo la na, waaye xaw ma ko. Bis bu ne la daan dem ci kaaba gi di wax loolu, ba yonent bi seede ne ni bis penc àjjana la jëm, moom kese la ñuy dekkal yawma yudaa kullu unaasin bi imaamihim, moom rek du ànd ak benn yonent, mooy tegu ci yoonu boppam dem àjjana. Zayd Ibnu Amr Ibnu Nufayl boobu moo jur Saïd, te Zayd Ibnu Amr Ibnu Nufayl moo Xattaab ñoo bokk, Xattaab ñoo bokk benn ndey, bokkuñu baay, ñoo bokk ndey waaye bokkuñu baay. Kon Saïd moomu rakk la ci Omar. Li tax Omar def loolu dafa ne bu fekkee ni nguur gi xilaafa gi yiw la, kon Bani Adi, te moom Bani Adi la bokkoon, Bani Adi lañu ca am, comme am jot naa doonub xalifa, bu dee xilaafa gi yiw la kon ñun lañu ca am doy na, bu dee diw yiw yiwa ji dina yem ci man, kon ku bokk ci man bu mu laal ci xilaafa. Moom noonu la àndoon. Moo tax Omar ku yéeme la woon ci mbiram. Bu dee xilaafa gi yiw la, la ca sama famille am doy na, ndax jot naa ci yiw woowu. Bu dee diw yiw yi musiba ba ca nekk, yiwa di ca nekk, naa ko wéetoo man kese, ku bokk ci man du doon ci xalifa. Ba tey it noonu la mujj a doxe ba bi xilaafa gi di dox. Kon Abdullah ibn Omar mook Zayd ibn Thabit, Zayd ibn Thabit kaana min kibaari saxaaba ilman wa fahman wa mulaazamatan lirrasuli sallallahu alayhi wa sallam, ndax bokkoon na ci yi gën a siiw ci ñi daa bind leen ci wax la mu bind ci wax yu amul kenn ku ko bind ci yi gën a siiw, surtout fil fatra al madaniya, ci ñi gënoon taxaw yonent bi, wax yi bu wàccaan yonent bi imlaa ko mu bind ko, moom moomu la, moom Zayd ibn Amr, moom Zayd ibn Thabit.
Moom moomu it moom la yonent bi yónni woon ca yahud yi pour mu dem jàngi abraniya, làkk abriya, pour mu dem jàngi ko, ndax leetar yañ ko daan bind ak bu leen bëggoon a bind leetar amuñu woon Madina ku dégg seen làkk mën a bind ci seen làkk. Mu yónni Zayd mu dem jàngi ko. Nee na ci 6 fan la ko jàng, xaw ma ci 4 fan man làkk woon, ndax loolu xam naa ngir yonent bi da cee duggaale moom, ndax yaakaaruma ni kese la. Waaw, moom Zayd ibnu Saabit. Zayd ibnu Saabit àdduna ba mu daj mooy ki njëkk bind kaamil ci àdduna, ndax Aboubacar ak Omar ba ñuy jamul Quran, ba ñuy dajale al Quran, waxtaan ci ñoom ñaar, Omar proposé ko Aboubacar, ñu juboo ci Zeydu la ñu woo dañu koy sax ci la ñu dajalee alquran ci ŋaani gëléem yaag, luppi gëléem yaag, der yaag, lépp rek dajale ko, lépp moom kese moo ko bind. Awwalu mushafin lil qur'ani ala wajhi al ard, Zayd ibnu Saabit nii moo ko bindoon. Bi mu ko bindee ba mu mat, nee na bind na ko ba mu jeex, ndax dañu daan ña mokkaloon alquran, ña mokkaloon bari na, waaye daawuñu sukkandiku ci mokkal kese. Laa budda am ñu mokkal waaye ñu gisit mbind mi. Mokkal ak bind lañ daan sukkandiku jamul quran. Mokkal nañ ko waaw, waaye ana fuñ ko bind? Ñu génne ko ñu ko bind, dajale ko ci yor leen ko la yore leen, ñu dajale ko ba alquran mat ba mu des benn aaya. Mokkal nañ ko waaye gisuñu mbind mi, muy loxo jaay. Mokkal nañ ko waaye gisuñu mbind mi. Te mbind mi it daawuñu sukkandiku ci mbindu kenn, laa budda ñaari nit bind, laa budda mbind moomu aaya bii saar bii ñu fekk ñaari nit bind, kenn rek daawuñu. Ba ñu yeggee ci laqad jaakum mi ngi ci dënn yi, waaye gisuñu mbind mi, wër koo wër ba ñu mujjee ko dégg ni Xuzaymatu bnu Saabit yor na ko. Xuzaymatu bnu Saabit yor na ko, ñu woo Xuzayma, ci moom rek lañ ko fekk di wut ñaareel. Abu Bakar ne leen jaru, ndax Xuzayma mii kenn ñaari nit, ndax moom rek ci xeetu yonent bi moom la seereel nit kenn nit koo xam ni seedeem ñaari nit seedee ñaar, moom rek moo ko masal. Li waraloon loolu dafa am benn yahud bu jote woon, bu daje woon ak yonent bi, ñëw rek poñe yonent bi ne ko fay ma sama bor ba nga ma ameloon. Yonent bi ne ko fay naa la, mu ne ko fayoo. Poñe ko ba mu dëgër, saxaaba yi bëgg a daj ko, mooy leen bàyyi leen, amaana day laaj àq. Mu wax yonent bi ne ko fay naa la, dañ naa wax ni fay naa, mu ne ko fayloo ma. Mu ne yonent bi comme sa diine nee na lu mel ni laa budda mu am seede, kan moo lay seede? Xusayma ne ko man. Yonent bi ci boppam jaaxle lu tax Xusayma di ko seede, ne Xusayma ah lii da nga ko fekk ba may jëflanteeg moom. Mu ne ko bis bu nekk yaa ngi ma naan yàlla nee na, yàlla nee na, ma koy gëm, boo nee fay xuma ko. Keroog la ko yonent bi defal seereem moom kese, mu doon seere ñaari nit. Fu ñaari nit mën a seede moom rek mën na faa seede. Léegi moo tax ba ñu fekkee ci moom laqad jaakum, Abubakar ne leen doy na, ndax comme ci ñaar lañu sarta moom ñii ñaar nit. Am na bay di ko sëñ Moussa Ka waxe sax ci barzan bi, damaa jàpp bayit seereem yi mi ngi koy wax ci barzan. Waaw, moom Xuzayma. Kon Zayd ibnu Saabit it saxaaba yépp moo ci gënoon xam miiraas. Yonent sallallahu alayhi wa sallam doon na ko afradukum Zayd, moo ci gënoon xam ilmul faraid moom Zayd ibnu Saabit. Moo tax boo demee ci Raxabiya ma ngay junj loolu ne Shafii madhabu Zayd ibnu Saabit la jëloon, ndax kaana afrada, moo ci gënoon xam miiraas. Mi ngi faatu atub 45, ñii nee nañ 48, ñii nee nañ 50 ci la faatu baada al hijra. Nee na ñoom ñaar kaana yaqulaani man adraka rakaata faqad adraka sajda. Ñoom ñaar daan nañ wax ni ku jot rek imaam muy rukkoo si jéegu nga bokk ak moom rukkoo ga, kon jot nga sujjóot ga, mooy sujjóot ga bokk nga ci. Waaye boo fekkee mu rukkoo ba siggi, rakka boobu bokkoo ci. Kon ñoom ñaar dëppoo nañu ci loolu. Te it nag mooy li wér. Am na wax bu charge yoo xam ne nee nañu boo jotee sujjóot sax bokk nga ci julli ga, waaye hada kalaam charge. Alladi inaqada alayhi ijmaa baada hada alkalaam mooy laa yudriku almusalli arrakata illa baada an adraka arrukua. Kon rukuu mooy miyaaru jot rakka, mooy nattuwaay bi. Xadiis yi yëpp it lañu ci jublu jote julli ga, julli farata ak julli àjjuma ñoo ca yem. Julli farata Ak julli àjjuma ñu julli jumaa ñoo ca yem. Juróomi julli yépp loo ca idraak rek nga idraak te rukkoo, mottalil la ca des, mottalil la ca des, nga xam ni jot nga julli ga. Am na ñoo xam ne nag nee bu dee jumaa jot ci rukkoo, jot benn rakka taxut nga jot julli jumaa ga. Waaye li wér wa alayhi mu'damu jumhurul ulama mooy ni même julli jumaa boo ca jotee imaam fekk imaam rukkoo, da ngay rukkoo ànd ak moom, boo paree nga mottali sa bopp benn rakka. Bu fekkee ni nag da nga fekk mu rukkoo ba pare ba siggi, nga doog a dugg ak moom ca rukkoo ga, nga doog a dugg ak moom ca julli ga, bu sëlmalee yow da ngay jóg mottali sa bopp ñeenti rakka, ndax boobaa tisbaar ngay julli. Wàllu yéene da nga yéene woon ba ngay dugg yépp yépp lu ma la fi yem, ndax jumaa badal ani zuhr, ani zuhr badal anil jumaa, comme ni ñu ko waxee woon sax. Kon jumaa ak julli yeneen farata yépp ñoo yem ci idraak googu, ñaar yépp benn la ci idraak googu. Moo tax man adraka rakaata faqad adraka sajja. Doomu Urwa ibnu Zubayr la. Urwa ibnu Zubayr xadis bi ñu njëkk jàng ci Muwatta moom moo ko solo. Waxoon nañu ci moom ni mu taxoon ak Aïcha radiyallahu anhuma. Moom Urwa moo jur nag Hicham. Hicham ibnu Urwa bokkoon min kibaari attaabi, min sigaari taabiin, ba pare nag bokk ci min almuksirina fi riwaayati alxadis, wala siyama fi riwaayati an abihi. Li mu solo ci baayam bari na, li mu solo ci ay mbokkam it bari na. Ku demee ni Alqaasim ibnu Muhammad ibnu Abi Bakr Siddiq, doonoon koo xam ni doomu bàjjenu, doomu nijaayu baayam la, doomu nijaayu baayam la, ndax Qaasim ibnu Muhammad ibnu Abi Bakr, Muhammad ibnu Abi Bakr ak Asmaa bintu Abi Bakr a bokk. Mu bari nag li mu solo ci moom moomu it, moom Hicham ibnu Urwa, doonte am na ay borom xam-xam yoo xam ne ay ruwaat dañu naan Jawzajaani xam ni kaana min al mutashaddidina fi l jarh, ndax ruwaatul xadis wala ulamaul jarh wa taadil dañu amoon ay xeet, amoon na ñoo xam ni mutashaddiduun lañu. Al Jawzajaani daf cee bokkoon, Uqayli daf cee bokkoon, Yaxya al Qattaan daf caa bokkoon. Am na ñoo xam ni kaanu mutasaahiliina ci wàllu tadif ak tawfiq, ku demee ni Tirmidi wax nañ ni daf ca bokk, ku demee ni Ibnu Hibbaan waxoon nañ ni kaana mutasaahilan. Am ñoo xam ni kaanu mutawassitiin, ku demee ni Abu Xaatim, Abu Zur'a min al mutashaddidin, ku demee ni Yaxya ibnu Ma'in, ku demee ni Ibnu Madini. Kon ruwaatu ulamaul jarh wa ta'dil dañu leen doonoon ay étape, waaye am na ci mutashaddidun yoo xam ni kaanu yajrahuuna Hisham ibni Urwa, lakin as-sahih annahu kaana thiqatan mukthiran min sigaari tabi'in, moom Hisham ibni Urwa. An abihi, mu jële ci baayam, baayam mooy Urwa ibnu Zubayr. Urwa moomu Asmaa moo ko jur. Mu ne anna Umar ibn al-Khattab, ne Umar ibn al-Khattab kataba ila Abi Musa al-Ash'ari, dafa mës a bind lettre jëme ci yónnee ko Abu Musa al-Ash'ari. Mooy xadis boobu ba tey dafa am ñaari tariqa yoo xam ni solo nañ ca xadis ba. Boo xoolee ña ko solo ci Omar, ku jëkk ka Malik la ibnu Abi Amir, di maamu Malik ak turandoom, moom solo na ko ci Omar. Urwatu ibnu Zubayr solo na jëf ji it ne Omar dafa bindoon ila Abi Musa. Kon loolu yëpp dafay bokk ci yi nga xam ne dafay dëgëral xadiis, ndax bu boobaa lii la ñuy tuddee mutaabaa, mutaabaa tàmma ci mustalax al xadiis, ndax Omar mi nga xam ne ca la xadiis ba jóge ci moom, ñaar solo nañ ko ci moom, loola dafa bokk ci lii dëgëral wér xadiis. Kon Urwatu ibnu Zubayr solo na ci Omar mu ne bind na leen ñu yónnee Abu Musa al Ash'ari, mu ne ko an salli al asra wa shamsu baydaau naqiya, mooy li ñëwoon rek ca ñaari xadis yi la ñu weesu, jaroon ñu ciy delluwaat. Qadra ma yasiiru raakibu salaasata faraasix. Xadis bu njëkk ba, qadra ma yasiiru raakibu farsaxayni aw salaasa, Hadis bii aw gi ñëw ci, taraddud gi ñëw ci, dafa ne ko rek maa yasiru raakibu salaasata faraasix. Am na borom xam-xam yu ne kii nga xam ni ci riwaaya yi Urwatu bnu Zubayr moo gën a feddaliku, ndax kële dafa taraddud fi riwaayati Maalik ibn Abi Amir, waaye kii moom lam yataraddad, kon yuxmal tilka riwaaya ala hadihi. Xam ñu jàpp ne kon Omar salaasa rek la wax. Am na ñu ne laysa kadalik, kële dafa mokkal lu kii mokkalu. Ba Omar di wax dafa ne farsaxayni aw salaasa, kooku jàpp ñaari wax yi, kii nag jenn wax ji rek la jàpp. Xam nga lu ci yëpp rek ci problème bi ñëw ci wàllu déggin la ak mustalah. Gis nga ñu ne ànd ak kële ndax daa jàpp lu kii fàtte, ñëwee déedéet kee daa mel ni ku sikki sàkk te kii sikki sàkk, ku ne am koo jiital riwaayam. Waaye li ci mën a am, ku nekk na nga déggee noona nga solooyee la nga dégg. Moo tax mu ne ko xadra ma yasiru raakibu salaasata faraasix wa an salil ishaa ma baynaka wa bayna sulusi layli. Jumla bi ñëw ci bële mooy salil ishaa ma baynaka wa bayna sulusi layli, la nekk sa diggante. Ndax Omar xam na ni Abu Musa xam na tàmbaliwaayu julli gee, waaye fan la julli gee yem, amaana Abu Musa moom la xamul. Moo tax mu ne ko ca diggante boobu nga xam ni fa la gee tàmbalee, wa bayna sulusi layli dem ba ci sulusu. Loolu moo indi maa baynaka, maa baynaka, ndax day na ci zarfu makaan la, waaye la mu ci jublu mooy jamono jooja foofu nga toll ci duggug waxtu wi, xam ni waxtu wi dugg na, diggante booba nga ca xam ba keroog sulusu layli bi di jot. Noonu la ñu mooy maanaam xadis bii, maa baynaka wa bayna sulusi layli, ñetteelu xaaju fa in axarta, boo ko yeexee it laa baax, waaye nag yeexe gi fa ila chatri layl, ba ci diggu guddi gi. Lan moo tax taraddud gi yépp am sulus? Ndax yeneen julli yépp li ci ëpp mooy yem waayam dafa doon loo xam ni muhaddad. Julli gee nag yataraddad bayna sulusi layli ila nisfi layl. Lan moo waral loolu? La waral loolu mooy ni mandarga ya nga xam ni dafa am ci julli bëccëg gi, muy ker gi dafa leer fes. Mandarga yi mandarga yu leer la, xàmmewaay yu leer la, yu fes la, neex naa jàngale, neex naa tegtal. Waaye guddi gi mandarga yooyu am ak lëndëm rek moo tax taxmin gee taraddud di gën a bari ci julli gee, ndax amul mandarga buñ la ci mën a wan lu dul loo xam ne ay à peu près rek lay doon, ay nattable diggante bi ak diggante bi, waaye amul mandarga bu fës. Moo tax diggante sulusul layli ak nisful layli bi ci ñëw. Kon mooy waxtu julli bi nga xam ni taxdiid ko moo gën a metti, moo gën a jafe, surtout yemuwaay ba. Loola moo ko waral. Am nañu fi ku fi laajte woon ci wàllu muxtaaru julli ak daruuray julli. Ma ne ko nañu xaar ba ci xadiis yi Omar, danañ ci tontuwaay lool. Ndax nga xool xadiis yi ñu jàng muy xadiis yi Omar, julli bu nekk wutal na ko dayo, te wax nañu ni taxdiid awqaati julli laysa mimma yuqaalu min qibali ray, laa shakka ni yonent bi dañ ko jàng. Kon julli bu nekk am na waxtu woo xam ni moo ko mooy waxtu muxtaaram, tisbaar ila an yasira zillu kulli shay'in mislahu. Bu dee tàkkusaan, riwaaya ila an yasira zillu kulli shay'in mislayhi ñëw. Bu dee timis, comme ni ñu ko waxee, mooy waxtu yi nga xam ne am na ñaari waxtu wala benn waxtu la. Bu dee gee, ila sulusi layli ba ila nisfi layli. Yooyu yëpp ay taxdiidaat la yoo xam ne foofu lañ nekk. Kon bu ñu sukkandikoo ci loolu, mooy ni julli yooyu yëpp foofu la yem, ci muxtaar moomu la yem. Waaye lan moo tax borom xam-xam yi dugal ci ay darura, muxtaaru julli mi daruraam?
Mooy xadis ba ñu jàngoon keroog, man adraka rakaatan min as-salaati qabla as-subhi faqad adraka as-salaata, aw qabla ghurubi shams faqad adraka as-salaata. Ndax yonent bi foofa la taxdiide jant bu so wala jant bu fenk. Ba pare geneen taxdiid gi ña ñëw utal la loo taxdiid ko ci waxtu woo xam ne qabla ghurubi shams la ak qabla tuluu'i shams. Kon foofa borom xam-xam yi ci dégg bu set gi leen suñu borom jox, ñu xam ne kon lële lay jàngale li gën, lële nag dafay wane li nga xam ne li ashaabil a'zaar. Kon daruri ak Muxtaar foofa la sosoo. Def naa ki laajte woon laaj bi mi ngi fi. Kon daruri ak Muxtaar foofa la sosoo, ndax lépp njàngale yonent bi la. Boo demee ci mazahib yépp it, lu dul mazhabu Abu Xanifa, même taqsim bi la ñuy taqsim muxtaaru julli, darura julli. Waaye nag allah mazhabiyun yi ñoom nag lahum an yuqassimu kama yashaa'un. Waaw, ndax am na ñu naan allah mazhabiyun, waa xam ne dañu ñëw ne ñoom du ñu bokk, bokkuñ ci benn mazhab. Kon xaw ma ci li ñuy bokk. La buur yi waxoon rek, allah mazhabiya qantaratul laa diiniya. Allah mazhabiya ab pom la, pont la bu lay yeggale ci laa diiniya. Ndax bu dee da nga ne doo topp benn mazhab, dama koy wax toujours ne ñi ne duñu topp mazhab, imma nga ne ci Minhajul Muslim ngay jël ci misaal. Minhajul Muslim ki ko bind Abubakar Jaabir Jazairi, 1921 la. Nga ne loolu mu indi ci téere boobu moo la doy. Nga ne doo taqlid Malik, doo taqlid Shafii, wala Abu Hanifa, wala Ahmad ibn Hanbal, waaye la ngay jëlee sa diine, la nga cay def ci Minhajul Muslim nga ko jëlee. Kon yaa ngi taqlid Abubakar Jaabir Jazairi. Kon sa mazhab mooy mazhab Abubakar Jaabir Jazairi. Bu fekkee ni fiqhu sunna nga yor, jàpp ni comme tudd nañ ci sunna rek, la ca nekk mooy sunna, la nekk feneen du sunna, nga ne doo bokk ci benn mazhab ci ñeenti mazhab yi, waaye looy def ci sa diine ci fiqhu sunna nga koy jëlee, naam, bu la neexee, waaye kon yaa ngi ci mazhab Sayyid Sabiq, xam ni 1928 la judd. Bu fekkee ni al mulaxasul fiqhi nga jël bu Cheikh Salih Fawzan, nga ne yow royuloo benn mazhab, waaye sa diine yaa ngi koy jëlee ci téere boobu, kon yaa ngi ci mazhab Salih Fawzan. Kon allah mazhabiya daal mel ni mënta nekk, mënta nekk ci làmmiñ la yem, waaye bu dee dañoo wàcc nag ci terrain bi, ci jëf laa yombi. Te nag yaay kan loo xam-xam xadis doo ci toll ni alxaafid Ibnu Abdil Barr de, doo ci toll Abu Abdul Haq al Ishbili, doo ci toll ci Ibnul Qattaan al Faasi, waaye wa maa dalika aasu wa maatu malikiyin. Loo xam-xam xadis doo ci mas a mel ni alxaafid Ibnu Xajar, doo ci mas a mel ni alxaafid Suyuti, wa maa dalika aasu wa maatu shafiiyin. Doo mas a mel ni Az-Zaylai wala Ibnu al-Humam wala Badruddin al-Ayni wala alxaafid Alqasim Ibnu Qutlubuha min kibaar al-huffaaz fa kaanu xanafiyin. Xanaabila yi tamit Ibnu Rajab, Ibnu al-Qayyim, alxaafid Ibnu al-Jawzi, ñoom ñëpp, alxaafid Ibnu Abdul Haadi, aasu wa maatu xanaabila. Te li ñu mën duñ te la ngay sukkandiku yow ba tax ngay naqd ab madhab ca ñooñu ko jële ci seeni taxrijaat, te wa maa dalika kaanu mutamadhibin. Kon saxiix bi anna la madhabiya qantaratun lillah diiniya. Waxam na ko wala takun min alxaafiliin, mu ne ko wala takun, bul bokk min alxaafiliin ci ñi sàggan, bul bokk ci ñi sàggan nelaw la jullee googee, bul bokk ci ñi sàggan yéex a julli gee ba satrul layli bi weesu, bul bokk ci ñi sàggan ba bis bu ne ngay julli gee ilaa ngay yéexal gee gi ilaa satril layli. Ñetti wax yépp am na borom xam-xam yu firee suraaxil Muwatta, ñetti wax yépp am nañu firee wala takun minal xaafiliina gi, am nañu ko firee noonu, wala takun minal xaafiliin, bul bokk ci ñi sàggan bay nelaw te jullee bu ñu Gee. Am nañu ne wala takun minal gaafiliin, bu bokk ci ñuy sàggan ba bis bu ne ngay tardeel julli gee di ko julli ci ila shatril layl. Am nañu ne wala takun minal gaafiliin, bul bokk ci ñuy sàggan ba yéex a julli ba shatrul layl gi far wees. Kon lii njàngalem Omar ibnul Xattaab la ci ay lettre yu mu bindoon ila ummaalihi ak lettre bu mu bindoon ila Abi Muusa al Ash'ari. Omar ma xabasaka an salaati al asr? Fa dakara lahu udran fa qaala Omar tafafta. Bii dañu jële ci Omar, Yaxya ibnu Saïd moo jëlee, moo toxale ca Omar ne Omar dafa mës a julli ba pare, muy julli tàkkusaan. Bi muy jógee ca julli ga di dellu, am kum góor gu mu dajeel, góor goo xam ni teewewul woon julli tàkkusaan ga ak ñoom. Omar ne ko lu la tënk, maa xabasaka, lu la tënk an salaatil asri, walis julli tàkkusaan, lu la tënk ba ñëwuloo julli ci tàkkusaan ak mbooloo mi fii ci jàkka Yonent bi? Ah, góor googa dal di koy waxut ngànt li tax ñëwut. Omar ne ko tafafta, def nga tatfiif, mooy yéesal nga saw màndaxe, la nga xam ni moom lañ la war a màndaxeel, nattal la ko, peeseel la ko say jëf, say yool am na loo xam ni nax saay na, ñàkk nga ko. Tafafta waylun lil mutaffifiina, ñoo baat boobu la. Góor googu nag ci mu dajaloon, boo demee ak Daawudi min al malikiya ak Mutarrif ak Abdullah ibnu Nafi, ñoom ñëpp min kibaari ay matil malikiya. Ñaar ñi ma mujjee tudd, Abdullah ibnu Nafi ak Mutarrif, ñoom ay taalibey imam Malik lañu bizaat. Ñoom nee nañu góor googu Ousmane la, Ousmane ibn Affan la. Ñoom loolu lañu wax ne Ousmane la. Waaye Ibnu Abdul Barr nee na munul doon Ousmane, du Ousmane. Nee na genn góor la min al ansaar mu tuddoon Ibnu Abi Hadida, Ibnu Abi Hadida rajulun min al ansaar. Kooku mooy góor googu. Mu solo moom Ibnu Abdul Barr bi isnaadihi ila Yaqub ibn al Walid, moom mu jële ci Ibnu Abi Zib, moom mu jële ci Saïd al Maqburi, mu jële ci Abu Hurayra. Mu ne góor Abu Hurayra jële ci Ibnu Abi Hadid ci boppam, mu ne dafa mës a tardé julli, dajeek Omar, Omar wax ko wax ji. Kon loolu dalil la ci ni du Ousmane. Ibnu Abdul Barr teg ci it ni amaana ñi wax lii dañ ko jaawaleeg xadiisu Ousmane bi mu ñëwee di julli ci ajjuma, Omar laaj ko foo nekkoon, mu ne ko damaa xaw a nekkoon ci ay yitte ba xaw a tardé, damaa jàpp sax ñëw. Mu ne ko ba ci jàpp nag, jàpp tamit. Nee na ñoom dañu jaawale xadis bi ak xadis booba, waaye kii du Ousmane, waaye Ibnu Abi Hadida la, comme ni mu ñëwee ci riwaaya googu ñu tudd léegi. Kon lii it li muy tekki rek mooy ñaaxe it ci julli tàkkusaan, ndax ak tatfiif la shakka ni baaxut. Boo gisee tatfiif, borom xam yi am nañu ne tatfiif dana nekk ci lu ne, dana nekk ci njënd ak njaay, dana nekk sax ci julli, dana nekk ci mbooleem lu la Yàlla sant ci ndigal yi, tatfiif def cay am. Kon tatfiif bu mu mën a doon baaxut. Xayrul umuri awsatuha ak adala dafa am solo, dafa mooy li gën lu ci nekk rek nga defe ko niñ la ko sante, te loolu mooy al istiqaama. Lu nekk rek nga am ci listiqaama, loola mooy li gën. Kon tatfiif baaxul, loola tax Omar ibnul Xattaab radiyallahu anhu dal di koy yedd ci ñàkk julli mbooloo. Tatfiif googu nag nga xam ne Omar da ko wax saxaabi boobu di Ibnu Abi Hadid, Ibnu Abi Hadida, Hadid laa waxoon wala Hadida? Hadida laa waxoon, waa kay. Ibnu, ndax dafa am kenn ku tudde Ibnu Abi Hadid, mooy ci sharx, nu mu tuddati, téere kii bële, Nahjul Balaaxa, Nahjul Balaaxa, ki ko sharx mooy Ibnu Abi Hadid, kon comme Ibnu Abi Hadida. Waaw, kooku Li tax Omar ni mu ko doon jàjj ci yéex a julli, tatfif googu, ñu ne lan la ci jublu? Mais tatfif gi julli mbooloo, ndax julli ci mbooloo mi ci jàkka yonent bi, ndax ñaari ngëneel ñoo ci daje. Jullik mbooloo dañ la koy fulal 25 wala 7. Ma ne 25 wala 7. Waaw, dafa am ñaari riwaaya yu ñëw. Benn bi 25 la wax, benn bi 27. Moo tax bu ma koy wax may wax ñaar yëpp, te ñaar yëpp yu wér la. Borom xam-xam yi taw ji nañu foofa sax ne bu jëkk yonent bi 25 la waxoon, suñ borom dal di koy xamal ne ko dolli naa ci sax ñaar. Moo tax yi mujj gi muy wax 27, waaye ñaar riwaaya yëpp a ñëw te yu wér la. Kon Yàlla dina ko ful 25 wala 27 bu fekkee ni julli mbooloo la ak foo ko mën a jullee. Waaye julli ci jàkka yonent bi dafa am ngëneel, ndax ñaata julli lay tollool? 1000 julli. Ndax ful gi bu boobaa nga jullee mbooloo ci jàkka yonent bi, da ngay gis kon ful 1000 ba 27 lay doon bu boobaa. Bu fekkee nag da ngaa julli yow rek ci jàkka yonent bi bi duuni mbooloo, comme nga tardé ci biir waxtu wi ñëw julli, ndax dana nga am 1000 julli? Naam, da nga amit 1000 julli, waaye 1000 julli yu ñu dul ful la, 1000 julli kenn yu ñu dul ful. Waaye nga julli mbooloo ci jàkka yonent bi, 1000 julli yu ñuy ful 27 la. Nga julli ci jeneen mbooloo 27 rek la. Nga julli yow rek nga am benn tuyaaba. Léegi nag nga julli ci jàkka yi fekk fu mel ni jàkka yi yonent bi ak fu mel ni jàkka yi yonent bi, boo ñëwee imaam raatib julli ba pare nga ñëw sos sa mbooloo bopp, ndax da nga am fulu julli mbooloo googa ci jàkka yonent bi? Kadalika ixtalafu fii. Am na ñu ne julli ñaareel ba laa yuaddu salaata jamaatin ci jàkka joo xam ni dafa am imaam raatib, muy jàkka yonent bi di jàkka ju mu mën a doon. Bu imaam raatib bi jullee ba pare, yow nga ñëw jullil fa yéen mbooloo muy doog a yegg ci julli, yéen di ngeen du ngeen am julli mbooloo, ndax jàkk ji dafa am mbooloo, mbooloo mi julli na ba pare. Looloo tax madhab Malik taamu boo ñëwee fekk imaam julli ba pare, jullil munfaridan, bul sosaat weneen mbooloo, ndax la ca mën a jóge ci yàqu-yàqu te dafa bari. Kon yooyu yëpp aju na ci hadis bi. Kon tatfiif gi mooy ni donte am nga julli ci jàkkay yonent bi yool wi it, waaye mbooloo mi raw na la, mooy ful googu di fulub ñaareel bi, junni googu ñuy ful 27 ñàkk nga ko. Tatfiif gi am nañu ne foofa lay sotteeku. Waxe Omar loolu la ci dugg. Qaala Yaxya, Yaxya nee na qaala Malik wa yuqaalu li shay kulli cheyin wafaun wa tatfiif. Malik nee na lépp loo xam ni rek lu ñuy natt la, lépp loo xam ni lu am dayo la, wafaa ngi ci, tatfiif a ngi ci. Boo ko defee nañ la ko sante, matal nga, waaye lu ca manqué rek tatfiif lañ koy tudde. Kon tatfiif nekkul ci lu ñuy peese rek, loolu rek la la Malik bëgg a jàngal fii. Du lu ñuy teg ci bascule wala lu ñuy natt, du tatfiif, du foofa rek lay dugg. Waaye tatfiif dana dugg ci lépp loo xam ne dañ ko wutool ay xuduud, tatfiif dana ci dugg.
قال عبيد الله ابن يحيى بن سعد الليثي: وحدثني عن مالك عن نافع مولى عبد الله بن عمر أن عمر بن الخطاب كتب إلى عماله: إن أهم أمركم عندي الصلاة، فمن حفظها وحافظ عليها حفظ الله دينه، ومن ضيعها فهو لما سواها أضيع. ثم كتب أن صلوا الصهر إذا كان الفيء ذراعا إلى أن يكون ظل أحدكم مثله، والعصر والشمس مرتفعة بيضاء نقية قدر ما يسير الراكب فرسخين أو ثلاثة قبل غروب الشمس، والمغرب إذا غربت الشمس، والعشاء إذا غاب الشفق إلى ثلث الليل، فمن نام فلا نامت عينه، فمن نام فلا نامت عينه، فمن نام فلا نامت عينه.
والصبح والنجوم بادية مشتبكة. وحدثني عن مالك عن عمه أبي سهيل عن أبيه أن عمر بن الخطاب كتب إلى أبي موسى أن صل الظهر إذا زاغت الشمس والعصر والشمس بيضاء نقية قبل أن يدخلها صفرة، والمغرب إذا غربت الشمس، وآخر العشاء ما لم تنم، وصل الصبح والنجوم بادية مشتبكة، واقرأ فيها بسورتين طويلتين من المفصل. وحدثني عن مالك عن هشام ابن عروة عن أبيه أن عمر بن الخطاب كتب إلى أبي موسى الأشعري أن صل العصر والشمس بيضاء نقية قدر ما يسير الراكب 3 فراسخ، وأن صل العشاء ما بينك وبين ثلث الليل، فإن أخرت فإلى شطر الليل ولا تكن من الغافلين.
Waaw, ba tey mu ne wa xaddathani Ubaydillahi, mooy wax ba tey wa xaddathani yaani Yaxya bnu Yaxya nettali na ma jëlee ci an Malik an Naafi mawla Abdillah Ibni Omar. Naafi bii mooy mawla Abdillah Ibni Omar mi nga xam ni moom la Buxaari yi wax ne asaxu al asanid ma rawahu Malik an Naafi an Ibni Omar. Moom Naafi bii la, ab goreelub Ibni Omar la woon, jaamam la woon, mu goreel ko, yar ko, jàngal ko ba mu mujjee bokk ci min kibaari taabiin wa min kibaari ruwaati alxadiis nabawi sharif. Waxoon nañu it ni moom mooy kenn min jamii ruwaati alxadiis, moom kese lañu ci gis ni lam yuxti xattu fi riwaayati, kese amut keneen, sawaan kaana min attaabiin wa min atbaai taabiin wa min tabai al atbaa ba ila asri riwaayati wa tadwin, moom la ñu tasjiilal ci ni lam yuxti xattu fi xadiis. Moom Naafi mi ab goreelu Ibnu Omar la woon, ndax mawla dañ koy wax te fekk day am ñaari façon yi mawla ci anamu kawe ak suufe. Dinañ wax mawla min a'la wa mawla min asfal. Bu nee la mawla Ibnu, mën nga ne Naafi mawla Ibnu Omar, wala nga ne Ibnu Omar mawla Naafi. Boo nee Naafi mawla Ibnu Omar, kooku mawla min asfal la, mooy ni Ibnu Omar ay kilifaam. Boo nee Naafi mawla Ibnu Omar, boo nee Ibnu Omar mawla Naafi, kooku mawla la min a'la, mooy ni Ibnu Omar mooy kilifaam fële. Mawla gu kon dana tekki ci ñaar yëpp. Kon foo gis ñu ne diw mawla diw, loolu tekkiwul ni ab goreelam la woon. Am na xeeti mawla goo xam ni mawlaawu goreel la ak goo xam ni mawlaawu xilf la. Liñ naan xilf mooy wàllu ay giir yoo xam ni dañuy deelante ci jamonoy jaahiliya ba ci lislaam sax am na fa, am na ci deelante jàppante li olof di wax lu bare bari, ñu ñooy xaw ma séddoo sagaru njaam, am na nu ñu koy waxee ci xeet yu mel noonu, ñooy séddoo guro wala ñooy séddoo sagar, xeet yu mel noonu la xam ni dafay am ay famille yoo xam ni dañuy gën a jegante, yàgg jëflante ba loolu mujj jur mbokkoo ci seen biir. Loolu dinañ koy tudde it mawla. Am na ñuy tudde mawla comme nga ñëw ci dëkk, ña nga xam ni ñooy sa njaatige xamuñu la yow ci dëkk bi, xamuñu ci sa askan, ñu askane la say njaatige. Mawla gu mel noonu dafa am, mooy comme lu mel ni mawla gi imaam Malik doon mawla Bani Taym, ndax ñoom bi ñëwee doonuñu woon seen jéebéer, doonuñu woon seeni goreel, waaye dañoo ñëw dal ci ñoom ci Madina. Ay maamam ci waa xeet ci giir woowu la ñu dal. Looloo ko jotale woon moom Malik ak Ibnu Ishaq, Muhammad Ibnu Ishaq borom siira, ndax moom dafa ne Malik ñoom ay jaam lañu yu ñu goreel. Mu wax tam moroomu Malik la woon. Ba mu waxee loolu Malik bi mu ko déggee nag ba am ci merti lool, ba ne ba wax ne huwa dajjaalu dajaaji la. Loolu la waxoon Muhammad Ibnu Ishaq. Zahabi nee na ca Mizaanul I'tidaal fi naqdi rijaal mi ngi koy wax ne Muhammad Ibnu Ishaq la mu wax Malik lorul Malik, waaye la Malik wax, la ko Malik wax lor na ko lor, ndax waxi Malik joojoo tax ñu daifal ko ba tey. Waaw, moom Muhammad Ibnu Ishaq. Kon xeeti mawlaa yi dafa bari woon ci biir arab yi. Kon Naafi mi mawla Ibnu Omar la, waaye goreelam la woon. Mu ne anna Omar ibn al-Xattaab, Omar ibn al-Xattaab nag xamees na ko, huwa saani xulafa al-rashidin.
Wa awal man tasamma bi amiril muminin, ci ñi gënoon sës ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la bokkoon, doonoon ab Xurashi it, bokkoon ci Bani Adi ibni Najjar, dajeeg yonent bi ci juróom-benneelu maamam. Moom Omar, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa amoon, da ko tegoon fu kawe, fonkoon ko lool, ndax mas naa wax ca xare Uhud naan uhdu Uhud fa innama alayka nabiyun wa shahidun, nabiyun wa siddiqun wa shahidaan. Ne Uhud dalal, ab yonent taxaw ci sa kaw akub siddiq, te mooy Aboubacar, ak ñaari ñoo xam ne ay shahid lañu. Te boobu mook Aboubacar ak Ousmane ak Omar ñoo taxawoon ci kaw Uhud. Yonent bi seere ci moom yu baree baree bari. Bokk na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci moom ne jamono bu jëkk yonent yi buñ fi masaa jóge, am na yàlla ñu mu daan def ay muhaddasuun, xam ne yàlla da leen daan ilham, daanaka rôlu yonent lañ daan joué, lañ daan nekke ci xeet wi. Mu ne bu doon loola dana am ci sama xeet, Omar lay doon. Wax na ko ci Omar. Waxoon na ci moom it ne gis naa ne yow Omar, yoon woo jaar rek seytaane day daw yoon woowu. Loola waxoon na ko ko. Mu doon koo xam ni li mu beesal ci lislaam dafa bari. Mu doon koo xam ni territoire misaaxa bi mu yilifoon ci lislaam ba tey àdduna misaaxa bu toll noonu kenn musu kenn yilifu ko, mooy misaaxa yi 23 millions kilomètres. Loolu ci 23 millions kilomètres nga yilifandoo ko, ndax ci jamonoom lislaam yeggoon na ci lu toll noonu. Omar ibnul Xattaab mu doon koo xam ni it yàlla da ko mayoon lépp loo xam ne yonent bi da cee diisoog ñoom, la mu gis moom wax ko, bu alquran di wàcc moom lay àndal. Suyuti bind na ci téere tudde ko al ibar fi zikri muwaafaqaati Omar. Toll na ci lu ëpp 30 muwaafaqaat yoo xam ni Omar bu waxee saxaaba yi wax, alquran bu wàccee ànd ak Omar. Bokk na ci wàllu asra Badr, bokk na ci wàllu sàngara, bokk na ci wàllu xijaabu soxna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yooyu yëpp Omar a taxoon mu wàcc. Bari na yooyu ay misaal la ci rek. Doonoon na koo xam ni it ak njàmbaarteem foo ko mas a natt ëpp na ko, foo ko mas a natt ëpp na ko, ba yonent bi ràññee woon ko ci loolu. Bokkoon nag ci ñi nga xam ni dañoo xidmaal islaam ci anam goo xam ne anam gu yéeme la. Ay chamailam daal ak i mazaayaam bari nañu lool, bari nañu lool. Boo demee ci seen bi ca raaya na mu ko taggee, macha allah, taaru na fa. Nga dem ci muqaddimatul al amdaax naka noonu, Abu Bakr Siddiq du sidqi, Abu Xafsin al Faaruq du sidqi wal wafa, Abu Xafsin al Faaruqi sharwaahu naadirun bihi tazza diinul Mustafa id yuzazau. Ba la mu wax ci moom, la mu wax ci raaya nag gën a bari it, gën a yaatu. Kon kooku mooy Omar ibnul Xattaab. Yàlla natt nag am kuréel woo xam ne rafida yi moom rek la ñu bañ, moom rek la ñu bañ. Da moo tax ma naan leen amaana la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne seytaane da lay daw, moo tax ba tey gaa yi topp ci yow rek ndax ñemewuñu la. Dañ koy daw ba tey, dañ koy daw ba tey moom Omar ibnul Xattaab, ndax ay liggéeyam ak taxawaayam. Doonoon koo xam ne nag suñu borom da ko defaloon tamit al kashfu ci lu baree baree bare. Bokk na ca la ca gën a fës ci qadi qissatu Saariyata ibnu Zunayn al Muzani, ba mu ko yónnee Sham ci benn xare bi, moom mi ngi Madina di xutba jumaa, Saariya nekk Sham loo xam ni ëpp na 1000 kilomètre. Fekk na noon ya ñu ngi def benn, ñu ngi goor ci ginnaaw benn doj. Saariya yëgu leen, te mi ngi jub ci doj wa ak càggante, préparé wul mook ñamu yor, kenn préparé wul ci, ndax foogu ñu ne noon yi ñu ngi foofu di leen xaar. Omar a ngi ca minbaram bisu jumaa, yàlla ubbil ko muy gis foofu, ba pare yuuxu ko: yaa saariyata al jabal al jabal, yaa saariyata al jabal al jabal, moytul doj wi, moytul doj wi. Saariya nekk foofu di ko dégg, def benn contournement, wiiri jaari feneen, jaari feneen yoon woo xam ne jàkkaarloon fa ak noon yi foofu. Kon yooyu yëpp ci kashfu la bu suñu borom di defal ay nitam. Mu dégg ñoo xam dañuy weddi nag kashfu, Wala Omar def na ko te ci ay xadiis yu wér, ay asaar yu wér ci la ñëwee. Omar ibn Xataab daal ala kulli xaal dafa bokk ci ñi ëpp ay chamail ci saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, boole ci ak maandu teem, fonkoon waa kër yonent bi it lool lool, fonkoon leen lool, ba it nag mas na sax dem ci Ali pour wan ni chia yi la ñuy wax lépp lu ñu sos la, surtout ci Omar. Mas na dem ci Ali ibn Abi Talib ne ko nag dama mës a dégg yonent bi ne bépp nasab bu dul sama nasab bis penc dana dagg, bépp nasab bu dul sama nasab bis penc dana dagg, te nag dama bëgg sama nasab jokkook bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moo tax sa doom ji di Ummu Kulsum laa bëgg nga may ma ko. Ali ne ko danaa ko yebal, bu la bëggee ma may la ko. Mu yebal fa Ummu Kulsum. Ummu Kulsum doomu Fatima la, mooy caatum Fatima, ndax moo topp ci Alxuseyn. Bi mu yeggee xool yegg si ci Omar, gis Omar, Omar gis ko. Bi mu delloo ca kër ga, baay bi laaj ko mu ne bëgg na, ci la ko may Omar. Kon kooku bu fekkoon ne am na problème ak Ali du ko may doomam, bu fekkoon ne am na problème ak Fatima Ali du nangu mu takk doomu Fatima. Kon yi ñuy wax yëpp sos la. Ali da ko fonkoon lool, respecté ko lool, ba bi yenent bi fi yenent bi jógee, doom ji Ali njëkk a am, bañ ne ba ñu dajee ca tudd wa, dafa ne leen Muhammad la koy tudde, mooy ki naan Muhammad ibnul Xanafiya, xam ni yaay ja moo bokkoon ci Banu Xanifa, yaay ji moo bokkoon ci Banu Xanifa. Moom noona la mu tudde ko yonent bi. Ñu toogaat soxnaam amati doom, ñu ne ko tu ñëpp daje ca tudd wa, mu ne leen gannaaw yonent bi kenn gënu ci yell ñu tudde ko ku Aboubacar, mu tudde Aboubacar. Ba mu amaatee doom ñu laaj ko, mu ñëw ci tudd wa, mu ne gannaaw Aboubacar kenn gën te yell ñu tudde la doom ku dul Omar ibnul Xattaab, ci la tudde Omar. Kon Omar da ko fonkoon. Waxoon na it na ba ñu jamee Omar, ndax ba ñu jamee Omar, Omar toog na ay fan doog a faatu. Waxoon na ni tiim na Omar ne ko amul kenn ci àdduna koo xam ni maa ngi ñaan Yàlla di mébét a dajeek Yàlla ci lu tolloog ay jëfam ku dul yow. Moom Ali waxoon na loolu ci moom Omar tëddee. Ñu ngi ñuy signalé na waxtu jeex na. Waaw, waxoon na loolu moom Omar, te moom Ali ibn Abi Talib ci Omar. Kon kaana min kibaari sahaba ridwanullahi alayhim. Te ca ña nga xam ne ñoo bokk ak yonent bi fa ñu tëdd it, Yàlla dogal na moom mooma la ak Abu Bakr Siddiq. Kon Omar ibnul Xataab ku doon wax ay jaglewaayam mënuloo ko, doo ko mën a takk. Waxtu yi dafa jeex de. Waaw, kon ñu ngi ñuy signalé ni waxtu yi li ñu amoon jeex na. Incha allah bu ñu ñëwaatee ci dars bi ñëw dinañu sharh xadis yi, dal di continuer ci xadis yi ci def incha allah. Li ma bëgg a kii rek balaa ñuy dugg ci question yi mooy keroog sunu dars bu mujj dafi am ñaari question yu fi amoon, wala li ñu waxoon ci biir waxtaan wi, am na ñu ma woo doon ci leerluwaat bu ci nekk ci ñaar yooyu taxoon ma jàpp ni amaana dafa dese leer. Mooy benn bi ci aaya yi yaa ayyuha alladina amanu ida qumtum ila salaati faghsilu wujuhakum ba aaya ba jeex. Dama waxoon ni aaya boobu jàngale njàpp taxu koo jóg, am lu noo xam ne leerul ci ñoom. Li ma bëgg a wax rek mooy aaya boobu bi muy wàcc boobu fekk na ñu ngi doon jàpp ay at yu baree baree bare, ndax yonent bi musuta julli julli bu amul jàpp, muy njàpp nii ñu koy defe nii, ni ñuy jàppe noona la daan jàppe. Ndax bi Jibril ñëwee ca bis bu njëkk ba ca xadis bi ñu jàng, da koo jàngal jàpp, mu jàpp ba pare doog a julli. Kon yonent bi musuta julli genn julli bu àndul ak njàpp. Jàpp na kon ci ñi ne al isra wal mi'raj mu ngi nekkoon ci atu fukkeel, ñii ne ci atu 11. Kon jàpp na Makka ñaari at lu jëkk muy gàddaay. Ci gàddaay gi dafa continuer di jàpp ba daanaka 6 at ba aaya boobu di wàcc fekk na ko muy jàpp. Kon aaya bi la ko tax a jóg du jàngal yonent bi jàpp, du jàngal jullit ñi jàpp. La ko tax a jóg mooy jàngal nit ñi tiim. Waaye dafa lu mel ni istidraak wane ni lii kat mooy cosaan ci sama ndigal, mooy jàpp. Bu ngeen amul ndox nag ngeen doog a tiim, bu ngeen amul ndox nag ngeen doog a tiim. Waaye aaya ba tiim a ko tax a jóg, jàngale jàpp taxu koo jóg, ndax fekkoon na ñu xam jàpp ba pare daan jàpp ci seeni julli.
Dañ daan jàpp ci seeni julli, xamoon nañu ko ba pare. Li ci imam Malik ci kanam dinañ ko jàng ci Muwatta, ba mu nettalee ci biir tiim bi wàcc, dafa wax moom imam Malik ne fa nazalat ayatu tayammum, ba pare yaa ayyuha alladina amanu ida qumtum ila salaati, foofu la ko sarde. Ba am na ruwaat yu jàpp ni axtaa Malik, dafa waroon wax fa nazalat ayatul wudu, waaye surah yi wala ni déedéet, Malik madhabam mooy ni aaya bii du aaya yi njàpp, aaya yi tiim la, ndax tiim a ko tax a jóg, jàngale tiim. Loolu la ñu waxoon keroog. Boo demee ci tafsir Qurtubi leerale na ko nii, ab maliki la. Nga dem ci Ibnul Arabi ci ahkaamul Quran nii la ko leerale. Nga dem ci almuharrarul wajiz fi tafsir al kitaab al aziz bu Ibnu Atiya, moom tamit nii la ko leerale. Kon aaya bi aayatu tayammum la tudd, tuddul aayatul wudu. Loola laa bëggoon a leeralaale. Beneen bi mooy li ma waxoon ni borom xam-xam bu ñu ko laajee, moom it am na ku ma woo téléphone dina ci laaj, bu ñu ko laajee dafa war a tontu, warta xaar ci ko laaj ba ca kanam wala ba suba wala ba wax weneen waxtu, tegtaloo ci xadis bi ñu jëloon keroog. La ma bëgg a wax foofu mooy ni borom xam-xam bu ñu laaj te fekk lañ la laaj xam nga ko, xam nga tontoom, mu wóor la ne lii kat lii mooy tontoom, amuloo ci genn taraddud. Ni ki lay laaj xam nga ni lii mu lay laaj da ko soxla tembe tembe tembe, ndax dafa aju ci diineem ju mu war a jooxe léegi léegi léegi, kooku daganut nga taxiir tontu ga ba ci geneen waxtu. Loolu lañ bëggoon jublu ci ñaar yooyu. Waaye koo xam ne dañ laa laaj loo xamul nag, da ngay war a dem di dem gëstu ji ko, laysa bi waajiban nga tontu. Koo xam ni ki lay laaj dafa am loo bëgg a xam ci moom, ndax tontu it dañ koy il faut nga xam nit dina la laajub laaj nga tontoo ko nii, keneen laaj la weneen, keneen laaj la même laaj nga tontoo ko neneen, ndax ku ci nekk ci xaalam nga koy tontoo, surtout al masaay bi nga xam ne masaay ijtihaadiya la. Ku mel noonu sañ nga taaxiir laaj ga ba xam li nga bëgg a xam ci moom, xam xuruufam moom, xam bërëb ba mu nekk, nga doog koo tontu. Waaye koo xam ni ki lay laaj la mu lay laaj da ko soxla bëgg ko dund ci diineem léegi léegi léegi, te yow la mu lay laaj xam nga ko xam bu wér, laa yajuuzu laka an tuaxira al jawaaba. Amihi Abi Suhayl ibnu Malik an abihi anna Umar ibn al-Khattab kataba ila Abi Musa. Kon Malik dafa solo xadis bi jële ko ci bàyyi taxam buñ naan Abu Suhayl. Abu Suhayl mi Naafi la tudd moom it, waaye Abu Suhayl mii ak baayu Malik ñoo bokk ndey ak baay. Kaana min kibaari almuhaddisiin wa qad rawaa anhu ashaabu alkutubi sitta. Comme ni ñu ko waxee woon ci dars bu njëkk ba, famille bari woon nay borom xam-xam, waaye baay bi nag doonu ko woon borom xam-xam. Baayu Maalik xamee su ko woon ci xam-xam, ab tëgg la woon, atelier la yoroon, daan defar ay fett ki paaka ci xeet yooyu la baayam daan defar. Teg ci it ni baayam kaana muqadan, muqad la woon. Muqad mooy ku dul kuy ku amul tànk day raam. Baayam loolu du woon daawul woon dox. Baayu Maalik Anas mook Abu Suhayl ñii ñoo bokk ndey ak baay. Abu Suhayl jële moom it ci baayam, baayam mooy Malik ibnu Abi Amir al Asbahi. Mu jële ci baayam Malik mii kaana min kibaari taabiin, min kibaari taabiina wa min qudamaihim, ndax bokk na ci ñi daan toog ak Omar, laazama Omar ibn al-Khattab ab diir bu yàgg. Waxoon nañu it ni moom bokk na ci ñi suulu Usmaan ibn Affan bañ ko rey, mooy Malik ibnu Abi Amir. Ñett ña fexe ba génne Usmaan ca kër ga, booba ñu doon révolté ba tey ñu nga nekk Madina, ñoom ñu fexe ba rocc Usmaan ca guddi yóbbu ko robi ko, moom mii ci la bokk, muy Malik ibnu Abi Amir. Am nañu ne bàyyi bala, waaye li ëpp ne leen moom mii la, Malik ibnu Abi Amir. Moom Malik ibnu Abi Amir jëlee na, nee na anna Umar ibn al-Khattab, nee na Umar ibn al-Khattab amirul muminin kataba ila Abi Musa. Bële lettre la mu bindoon ila ummaalihi, ay gouverneur am ak i préfet ca gox ya, waaye bii dafa bindoon ila Abi Musa xaasatan, ne ko an salli zuhra ida zaaxati shamsu. Gis nga bii bële dafa wax ni ida kaana fay u ziraa, bu fay bi tolloog ziraa, waaye bii dafa ne ko ida zaaxati shamsu, bu jant bi jengee rek mubashara jullil. Ñu ne lan moo tax fële mu jàngalee fay ida kaana fay u ziraan, waaye fii mu jàngale ida zaaxati shams, ndax fee ñu doon jiite mbooloo la doon waxal, waaye bii kenn nit la doon waxal. Kon bu fekkee ni yow mbooloo xaaru la, xaaroo mbooloo, Yeboo nga julli rek ci awali duxulil waqt. Ndax mu ne ko julli ida zaaxati shamsu. Wal asra wa shamsu bayda naqiya. Julli tàkkusaan dee ko julli, dee ko teel a julli fekk jant bi mu ngi weex tàll, mi ngi set wecc, qabla an yadxulaha sufra. Kon nga xool bu dee julli tàkkusaan da koo jàngal la nga xam ni mooy dayob tàkkusaan. Mën nga di julli tàkkusaan bu jotee fii jant bi duggagul ci jamonoy mboq, gelul mboqul, julli tàkkusaan feeg waxtu woowu jotul, qabla an yadxulaha sufra. Wal maghriba ida garabat shams, del julli timis bu jant bi so. Wa axiril ishaa ma lam tanam. Gee nag mën nga koo yeexal fee préparé wuloo pour nelaw. Am na riwaaya bi ñëw ci kanam mu ne ko ilaa nisfi layli. Kon man nga xaar, ndax Yonent sallallahu alayhi wa sallam daan tere di waxtaan ba'da salaatil isha. Looloo tax mu ne ko mën nga julli gee saa su la neexee feeg préparé guloo pour dem tëdd. Wa salli subha wa nujumu baadiyatun mustabika, comme niñ ko waxee ci xadis ba ko jiitu. Mu am lu mu ci doon ne ko waqra fiha bi suuratayni tawilatayni min al mufassal. Nee na suba boo koy julli na ngay faral di jàng ñaari saar yoo xam ni yu gudd lañu ci min al mufassal. Al mufassal ci alquran mi ngi tàmbalee suratul xujuraat ñëw suuf. Kon xujuraat ñëw suuf ñun yépp ay mufassal lañ. Am na nag tiwaalul mufassal, am na it awsaatul mufassal, am na it xisaarul mufassal. Waaye mu ne ko suba dee ci jàng min tiwaalil mufassal bi suuratayni tawilatayni min al mufassal. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam julleem noona la, ndax julli suba la daa gën a guddal, da daa guddal julli suba, guddal boo xam ni guddal guddi guddoomu la it nag. Bu ñen da kaa guddal nga gàddu suratul baqara jàng ko ci julli suba, balaa ngay pare jant bi fenk, balaa ngay pare jant bi fenk, boobaa da ngay dugg ci meneen misaal ci man adraka rakaatan min as-salaat. Boobaa yow foofu nga jëm, ndax la nga def adaa la lépp wala xadaa la, foofu ngay dugg. Waaw, waaye guddal gi tekkiwul ni da ngay jël saar bu gudd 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 jàng ko balaa jant bi, balaa ngay pare jant bi fenk. Déedéet. Kon min tiwaalul mufassal dale ko xujuraat jëm suuf, loola sunna la woon ci sunna yi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, julli suba di ko guddal. Léegi nag li ko Omar ñaax ne ko bi suuratayni tawilatayni minal mufassal, pour ngënee di roy yonent bi mu man ko di jëfe yenn sax, ngënee li di roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jàng lu xaw a gudd. Ko defee jàng nga lu gudd, waaye it diggu doomu nga ci lu gudd la, ba tax ña lay topp amaana wala yow ci sa bopp doo am malal ca julli boobu ngay. Boo demee ci wàllu taalifin ci ulama yépp, ci madahib yépp, madhab Maalik rek ñoo ci am aljaami, kitaab aljaami. Baab yenn saay da ngay gis baab bu nekk wala kitaab bu nekk bu ñu taqsiime abwaab yi ba ca mujj ñu tudde ko jaamiu wuquuti salaa, jaamiu salaa, jaamiu alxaj. Xam ni ay masail la yoo xam ni fusul yooya ñu indi woon ci fii sanaayal kitaab, fusul yooyu munaasabawul ñu tudd ci masail benn benn yi nga xam ni kaanat shaadza an tilka al fusul. Moo tax ñu ko daa ber utal ko buntu xaas tudde ko jaamiu kada, jaamiu wuquuti salaa. Am na ñu bari ci ñoom it bu ñu taalifee ba pare ci seen mujjug téere nag ci la ñuy jël nag tudde kitaabu aljaamia. Boo demee ci bu demee ni Ibnu Xaajib, bari na ci muallifu almalikiya comme kitaabu risala, mu ngi ci jaami yooyu lañ ci mooy masaayil yi nga xam ni mutafaqih bi da koy soxla te amut munaasabaat yaweesu yépp ci abwaab yi nga xam ne mooy abwaab yi gën a fés ci usulul fiqh. Xaafis Ibnu Xajar nag moom nee na layta al madhabu shafii fi hada ka madhabi Malik. Waaw, yellante kon madhab Shafii mel ni madhabu Malik ci wàll wii. Loola moo tax moom ca Buluuxul Maraam mu wutalit kitaab aljaami, roy ci maliki yi ci taalif, waaye doonul namatu ak taalif Inda shafiiya namatu taalif la inda almalikiya faqat. Fii nag dafa am masaayil yoo xam ne qad takunu naddat an aw shaddat an tilka al fusul allati taqaddamat, moo tax Malik dal di koy ber, xam ne dafa am alaaqa mubaashara ak awqaatu salaa, wuquutu salaa, waaye amut fuñ ko mën a dugal mubaashara. Yii ci ñaaxe ci jàpp ci waxtu wi la ak xeet yu mel noonu. Moo tax mu ne la jaamiul wuquut, jaami li nga xam ne yajmau shataat al masail mimma tataallaqu bi wuquuti salaa. Bismillah, iqra. Jaamiul wuquut, comme ni ñu ko waxee, dafay dajale masaayil yoo xam ni dafay aju ci wuquutu salaa. Mu ne xaddathani Yaxya an Malik an Naafi an Abdillahi bni Omar anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaala alladi tafuutuhu salaatu al-asri kaannama wutira ahlahu wa maalahu. Xadis bi boo gisee Malik indi ko ci jaamiu wuquuti salaa, dafa mel ni ak ñaaxe la gu muy ñaax ñi nga xam ni ñooy jullit ñi ci ñuy góorgóorlu di taxawee ak taxawu julli tàkkusaan, ndax julli la goo xam ni julli gi mooy julli gi ëpp solo ci julli yi inda kasirin min al ulama. Xaafidu ala salaati wa salaati al wusta, donte salaatul wusta wuute bu rëy am na ci bayna al ulama ne gan julli la, maa bayna salaatil asri wala salaatu subhi la wala salaatu zuhri la, wuute am na ci, waaye lépp daal ci ñoom mooy ni salaatul asri mooy salaatul wusta. Salaatul wusta googu xam ni mooy salaatul asri, mooy julli gi nga xam ni moo gën a yomba faat nit ki, moo gën a yomba faat nit ki, ndax lay tax mu jeex diggante tàkkusaan ak timis dafa jege, te lu baree bari day fekk nit ki di doog a waaj a pare wala muy doog a pare ci ay activité am ci journée bi, bis bi ay yëngoom yamu ci doon def day fekk muy waaj a mu ciy waaj a pare wala mu ciy doog a pare. Coonoy liggéey, coonoy tool ya, coonoy yëngu ya nga doon yëngu, moo tax julli ko ci waxtoom xaw a jafe. Beneen bi it mooy lu bari dafay jegeek waxtu yi nit ñi di dallu bëccëg, alxaylula. Yenn saa yi nga xaylula ba far saaraan ba waxtu wa paase. Ñaaxe gam cay ñaaxe nag mooy di ko julli ci waxtoom, imma qabla sfiraari shamsi wala qabla gurubi shamsi, yooyu yëpp danañ ci ñëw insha allah. Moo tax mu aqd buntu bi indi xadis bi ngir ñaaxe ci fonk waxtu woowu. Mu amaat yeneen i maani yoo xam ni dafa daje ci julli googu, ndax te mook julli suba bokk ko. Bokk na ci comme ni mu ñëwee ci ay xadis yu wér, xam ni malaaka yi nga xam ni ñoo lay wottu ca waxtu woowu la ñuy ñëw, ci awal waxtul ASR ci la ñuy ñëw, ndax la sun borom wax lahu muaqibatun min bayni yadayhi wa min xalfihi yaxfadunahu min amrillah. Ku nekk ci doomu aadama yi da nga am ay malaaka yoo xam ni muaqibaat dañuy wuutonte, bu ñuy ñëwee ca tàkkusaan nekk ak yow ba fajar, ñooña dem, yeneen ñëw wuutu leen, ñooña it ña leen wuutu nekk ak yow fajar gi ba tàkkusaan ñu demaat, yeneen ñëw wuutu leen. Borom xam yi nag wuute nañu ci malaaka yooyu, waaye li gën a bari daal nee nañu ñeent lañu, ñeent yi bokkuñu, ñeent lañu, ñeent lañ ñooy nekk ak yow saa su ne. Ñaar ñi ñooy bind say jëf, raqib ak atid, maa yalfidu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Ñaar ñi ñooy bind say jëf, ñaar ñi ci def dañ lay wattu, ndax doomu aadama yi noonam dañoo bari, surtout seytaane ak yu dem ci noonu yu mel noonu. Comme ñaar ñooñu dañ lay, ñaar ñii dañ lay wattu, ñaar ñii di bind say jëf di la wattu. Nu tolloog na ngay sàggane nag sa digganteeg sa borom, nu toll noonu la ñuy génn sa digganteeg yañ lay wattu ci yow, nu tolloog sa càggante sa digganteeg sa borom. Na am xam-xam yu ko waxee noonu comme Suyuti. Kon muy ñaari groupe yooyu di ñëw ci yow, ñii bind sa jëf ak ñi lay wattu yépp, tàkkusaan la ñeent ñi di dem, fajar gi ñu demoon, ña demoon tàkkusaan ñëwaat, ña leen wutu woon dem.
Te ci waxtu woowa ñuy ñii di dem ak ci waxtu wa ñuy ñëwaat, waxtu julli ñaari julli yooyu lay doon, muy tàkkusaan ak fajar. Bu ñu yeggee suñ boroom laaj leen, te moo gën a xam la mu leen di laaj. Ñu ne ko ba ñu yeggee tàkkusaan yi démb dañ ko fekk muy julli, dañ koo fekk muy julli, bañ fay jóge ci fajar gi dañ ko bàyyi muy julli. Waaw, ña demaat ña leen wuutu bu ñu demee it daanaka julli ci waxtoom ci mbooloo it loola mooy moo dafa bokk ci njariñam, ndax seere yooyu ñu lay yeggalal saa su ne ci suñu borom. Moo tax dafa dolli geneen maanaa ci julli tàkkusaan ak julli suba. Moo tax ñaaxe ci julli tàkkusaan, te julli tàkkusaan lu bare bare bari bu la faatee la tax mu faat la du doon daruri. Faat ga mu lay faat lu bari day xaw a niroog teyeef julli tàkkusaan. Julli suba nag daa yomba am ngànt, ndax nelaw ba sarale ngànt la loo xam ni ngànt lu lislaam nangu la. Man naama an salaatin aw nasiyaha. Waaw, kon ngàntu ñàkk julli suba daa xaw a gën a mën a yomba am ñàkk julli tàkkusaan ci waxtu. Moo tax ba tey muy gën a ñaaxe ci waxtu yooyu, ci waxtu woowu. Mu ne moom imaam Malik jële na ci Naafi, Naafi jële ci Abdullah ibn Omar, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na alladi tafuutuhu salaatul asri, ku julli tàkkusaan faat, ku julli tàkkusaan faat, lan lañu jublu ci julli tàkkusaan faat la? Ndax Muxtaar ma weesu wala waxtu wa ci boppam lépp génn, waxtu wa ci boppam génn, xurubu shamsi jot. Ñaari wax yooyu Ibnu Wahb nee na lañ ci jublu mooy Muxtaar ma, mooy Muxtaar ma. Boo demee ci al asili moom nee na lañ ci jublu mooy daruura ga, waxtu wa yépp lañ ci jublu. Malik nag lii mooy li gën a wér ci mazhabam, mooy alladi tafutu salaatul asri mooy waxtu wépp génn. Waaye Ibnu Wahb moom nee na jubluwuñ ci loolu. Lan moo tax jubluwuñ ci waxtu wépp yépp génn? Ndax waxtu julli kon bu boobaa moom julli yépp ñoo cay yem, ndax julli gu la fàttit ci tey ko bu boobaa même daan yi mooy dal ci sa kaw yii ci yonent bi wax. Ñële it tontu ko ne ko déedéet, ndax la ñu jublu ci julli tàkkusaan mooy ni maziyatul xusuusiya ga ca nekk, mazidul xusuusiya ga ca nekk, jagle ya ca nekk, moo tax mu raw julli yële, ndax mooy salaatul wusta indam. Comme mooy salaatul wusta nag, te Yàlla ba mu la santee daf laa sant nga waccu julli yooya mu ber, te salaatul wusta duggaale ca, mu jël di beraat salaatul wusta jox ko ihtimaam gu ëpp nga mu jox yële. Kon loola dafay wane ni salaatul asri dafa am maziya goo xam ni julli yële ci def amuñu ko. Moo tax xadis bi ñëw ñaaxe ci alladi tafuutuhu salaatul asri ka annama wutira ahlahu wa maala. Ka annama wutira dafa mel ni dañ koo rékki, wutira gi rékki lay tekki, ka annama suliba dafa mel ni dañ koo rékki ahlahu njabootam wa maalahu ak alal. Ku julli tàkkusaan raw. Boo gisee fii nag mu ne la ku julli tàkkusaan faat, jubluwu ci nga tey ko bàyyi ko ba mu weesu, waaye nga nelaw la ci jublu pour nga góorgóorlu bi ci bañ a nelaw, nga fàtte ko la ci jublu pour nga jéem a fexe di ko toppatoo ba la nga koy fàtte néew bu mënta ñàkk. Kon kii ki ko tey bàyyi ko waxul ko, ki nga xam ni nekk nga munsaxil ba waxtu wa weesu, imma nelaw wala yu mel na yu xeetoog yooyu. Moo tax ka annama wutira dafa mel ni dañ koo rékki ahlahu njabootam. Lan moo tax mu ne ka annama maata, waxul ka annama maata ahluhu wa faqada maalahu, waaye la mu wax mooy dafa mel dañ la rékki sa njaboot, ndax ñu rékki la sa njaboot a gën a metti njaboot ga faatu, ndax bu njaboot ga faatoon dara desu fi lu dul inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, amuloo fenn foo leen dabaatal, benn musiba la dal na sa kaw jeex na. Waaye bu fekkee ni ci sa kanam gor ñu ñëw ëpp la doole, nangu ci sa njaboot, nangu sa njaboot ci sa loxo yépp ak sa alal, tajrit la ci lépp loo moom, yóbbu lépp, soxna yeeg Doom yeeg yóbbu xasra googu moo gën a metti bi këkk bu ñu deewee, ndax toujours yaa ngi tasawur nii ci lu ñu nekk, ndax dinaa leen jotati, doo tala liggéeyati, doo tala lekk, doo tala naan, doo tal dara, doo talati dara. Say xel, say pexe lépp mooy nan ngay fexeetee ba récupérer waat sa njaboot ak sa alal. Kon xasra boobu ngay nekkee nga xam ni dafay sax ak yow dàkk ba faw, moo gën a metti ñu xëy ñoom ñëpp ñu faatu. Moo tax yonent bi jëfandikoo baatu istimaal baatu wutira fi. Wutira dafa mel dañ laa rékki ahla, dafa mel ni ku ñu rékki ahlahu njabootam wa maalahu ak alalam. Ndax bu boobaa ñaari xamm lay boole, xammu fuqdaanihim ak xammu assaar, jéem a fexe nu muy fexe ba jotaat leen. Coono bu metti la koy def. Waaye bu dee dañoo faatu, muñ rek a fi def, muñ rek ñaari fan, ñetti fan, benn weer, ñaari weer. Dëgg la, yenn saa yi nga leen di xalaat mu di tiit, waaye du la tee liggéey, du la tee lekk, du la tee naan. Waaye façon bu mel noonu nag moo gën a metti. Moo tax mu jëfandikoo lam yastaamil kalimat maata wa innama istaamala kalimata wutira. Xadis boobu kon li ko tax a jóg rek mooy ñaaxe ci julli googa nga xam ni mooy julli tàkkusaan. Buñ nee la zawji nag ci luxal arabiya, am nañu ne fusxaa bi mooy ni yaa xam góor la, yaa xam jigéen la, nga jëfandikoo zawj. Soxna si nga ne zawji mooy li gën a fasaa. Ku góor ki buy wax soxna ne zawji, jigéen ji it wax zawji, mooy li gën a fasaaxa ci luxal arabiya, mooy li nga xam ni ci la alquran wàcc, ci la alquran wàcc. Nan bari na alquran buy ñëw ci azwaaj lay wax, azwaaj nabi bari na ci alquran. Kon azwaaj mooy li gën a fasaaxa. Zawjat luxa la, wér na, fasiix na, waaye zawj moo gën a fasaaxa, donte jigéen la, donte jigéen la. Moo tax ñu ne Aïcha zawji nabi sallallahu alayhi wa sallam. Annaha, waxoon nañ leen lu aju ci annabi ak sallallahu alayhi wa sallam. Annabi yonent, alfarqu bayna annabi wa rasul danaa xamees na ko. Nabi solo nañu ko waaye yónni wuñu ko ala qawl. Rasul nag mooy koy xam ne dañ koo solo ba pare yónni ko. Am nañu ne déedéet, nabi mooy koo xam ni dañ koo solo yónni ko waaye indiwul sharia bu bees, joxuñu ko téere, indiwul it sharia bu bees. Waaye bu fekkee dañ koo yónni mu indi sharia bu bees, jox ko sharia boppam, li kullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja, bu fekkee ni kooku la, kooku lañ naan rasul, kooku lañ naan rasul. Ala kulli xaal, borom xam yi ala kulli xaal wuute nañu fi lfarqi bayna annabii wa rasul. Moom Aïcha qaalat, mu ne in kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam la yusalli subha fa yansarifu nnisaau mutalaffiatin bi murutihinna ma yurafna min alxalas. Aïcha ne na in kaana, in gi bi maanaa qad kaana, in gi li taakid la wa taxqiq, in gi doonul chart, taxqiq la ak taakid, comme ni ko mbooleem suraaxi mu Muwatta yi waxe. In kaana qad kaana, in kaana feddaliku na ni, wér na ni, sax na ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallama la yusalli as-subha, la yusalli as-subha, wér na ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallama daan na julli, dadaa julli boog, dadaa julli suba. Fa yansarifu nisaa, jigéen ñi dal di wéy, dal di dellu ca kër ga, mutalaffiaatin, doon ñoo xam ne dañuy muuroo. Am na riwaaya yu ñëw yu wax mutalaffifaatin, yépp wér na, yépp solo nañ ko, mu doon lu wér, mutalaffifaatin ak mutalaffiaatin. Abul Walid al Baaji nee na bu fekkee ni mutalaffifaatin la, mooy ne ñuy sàngoo wala ñuy làmbaayoo. At talaffuf mooy sëruwoo, làmbaayoo, Te fekk muuruloo sa bopp, am malaan woo xam ne da nga ko làmbaayoo te sa bopp nekk ci biti. Bu dee mutalaffiaatin mooy loo xam ne da nga ko muuroo sa bopp ak sa kanam lépp nekk ci biir. Loolu mooy farq bayna mutalaffifaat ak mutalaffiaat. Naa baana Suaadu waxoon na la ni waqad talaffaa bil xuuril asaaqiilu, defe naa noonu la. Ak talaffu mooy muuru woo xam ne dara feeñut ci sa yaram. Li ëpp nag ci ñi solo Muwatta mutalaffiaatin lañu solo, solo wuñu mutalaffifaatin, donte ñaari riwaay yi yépp sax na, wér na. Mu ne jigéen ñi daan nañu waññeeku dellu ca kër ga, ca seeni kër, mutalaffiaatin doon ñuy muuroo bi murutihinna ca seen sër ya, ca seen mbàjj ya. Mirt mooy sër woo xam ni dafa doon kaare, dafa yaatu, darab lay gën a nirool wala mbàjj, dafa yaatu ba pare am lu mel ni kawar boo xam ni ñu ngi ko daan defaree alkattaan, xam ni day suuf lañ ko daan defaree, kawaru xar yi. Kon mbàjj la gën a nirool. Boo demee ci nañ ko taarife, mbàjj lay gën a nirool, xam ni dañ bu daan julli dañ ko daan yóbbaale muuroo ko ngir góor ñi bañ leen xàmmee. Kon maa yu'raf na deesu leen xàmmee minal xalasi ngir lëndëm gi. Xadis bi awalan la muy tekki mooy la ca jëkk mooy ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam la daan teel a julli julli suba, ndax comme daan nañu julli ba pare jigéen ñi génn di dem te deesu leen xàmmee, loola day wane ni di daan teel a julli julli suba. Loolu benn la, dinañ ci del siwaat. Ñaareel bi mooy ni jigéen ñi kat ndekete daan nañu dem di julli ji ci jàkka yonent bi sallallahu alayhi wa sallam comme ni ca góor ñi daan jullee. Loola xadis bi dana ko jàngale ne jigéen ñi dañ daan julli comme ni góor ñi daan julli jee ca jàkka ja. Donte nag ay xadis ñëw na yuy wane ni julli jigéen ca kër gaa gën julleem ca jàkka ja, comme ni julli góor ca jàkka ja gëne julleem ca kër ga. Am xadis wu ñëwit yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ci wax ni bu leen di tere jigéen ñi ñuy jullee jaamu yàlla yu jigéen yi, bu leen leen di tere jàkkay yàlla yi. Yooyu yépp day wane ni jigéen ñi daan nañu dem di julli ji ca jàkka ja. Te bu ñu daan julli it daawuñu leen wutal lu leen daan ber, amul woon sitaar bu daan nekk seen digganteeg góor ñi. Waaye sàppey jigéen na mu daa tëdde mooy ni jigéen bu ñu ñëwee seen jàkka ja fa sàppe bu mujj lañ daan commencé ñoom, comme ni mu ñëwee ci yeneen xadiis ne la gën ci sàppey góor ña mooy ga ca jiitu, la gën ci sàppey jigéen ña it mooy la ca mujj. Kon jigéen ñi seen sàppe ñu ngi ko daan doore ca la sës ca miiru ca gannaawu jàkka ja, foofu lañ daan sàppe. Beneen sàppe bu ñëwee sàppe ci seen kanam, bu boobu feesee ñeneen sàppe ci seen kanam. Noona la sàppe jigéen ñi daan tëddee. Moo tax ñoom ñëpp dañ daan bokk jàkka ji, ñëpp julli ci jàkka ji, waaye amoon na faraax saaxa bu daan dox seeni diggante. Moo tax mu ne jigéen ñi daan nañ julli ci jàkka yonent bi, noona la daan demee. Ji buñ masaa julli suba it fa yansarifu nisaa, jigéen ñi dañ daan génn dem, dañ daan teel a génn. Bu imaam ne asalaamaaleykum rek dañ daan génn ca saasa. La tax ñu daa teel a génn nag, comme ni ko Ibnu Arabi waxee, mooy ni ngir bañ a diiroo jonjonteeg góor ñi ci buntu jàkka ja ci jamono yooyu ñuy génn. Looloo tax ñu daa teel a génn. Ibnu Arabi loolu la wax. Am na ku demee ni Addaani, moom nee na la tax ñu daa teel a génn mooy ni amaana la ci wax moom, amaana ni dañ daan yàkkamtee dellu kër ga ndax lu baree bari dañ fa daa wàcc njaboot gu sew pour jéem a dem taxaw leen, moo tax ñu daa teel a génn. Am na ñu ne li tax ñu daa teel a génn comme Abul Walid al Baaji mooy ni Dañ daan teel a génn ngir ñu bañ leen xàmmee, ngir ñu bañ leen xàmmee. Kon jigéen ña dañ daan teel a génn ca jàkka ja ñu daan julleendoo ak góor ña, ngir bañ a diiroog góor ña, ngir bañ a jonjonteeg ñoom ca buntu jumaa ja, ca buntu jàkka ja, wala ngir yàkkamtee dellu toppatoo seen njaboot gu sew ca kër ga. Bi muruutihinna mirtu comme wax nañu ko, maa yu'raf na deesu leen woon xàmmee minal xalasi. Kon nañu daan muuroo ba daawuñu leen xàmmee, naka la xàmmee gi nan la daan nañ leen nan lañ leen daan ñàkk xàmmee? Ndax bu fekkee ni dañu daan muur seeni kanam, muur seen yaram yépp, mu lëndëm mu ñàkk lëndëm deesu leen xàmmee, ndax muur nañu seen yaram yépp, ndax muur nañu seen yaram yépp. Kon du lëndëm gaa taxoon daawuñu leen xàmmee. Am nañu ne déedéet, daan nañu génn, daawuñu muuru, daawuñu muur seen kanam, waaye lëndëm gi tax na daawuñu leen xàmmee, mooy ñi solo mutalaffifaatin, mutalaffifaatin. Kon ñàkk xàmmee gi, imma dañ daan muur seen yaram yépp ba seen xar kanam ba tax du ñu leen xàmmee, wala bu dee daawuñu muur seen xar kanam waaye lëndëm gi ci boppam moo taxoon daawuñu leen xàmmee. Kon mutalaffiaatin bi murutihinna maa yu'rafna min al xalasi, lëndëm gi ak muuraay gi. Kon bi riwaayati mutalaffifaatin ak bi riwaayati mutalaffiaatin, kon lëndëm gee tax daawuñu leen xàmmee wala muuraay gee tax daawuñu leen xàmmee. Waaye lu ci mën a am, la mu bëgg a jàngale rek mooy ni yonent bi da daan teel a julli fajar, daan na julli fajar ba nit ña ñibbi te fekk leeragul, jigéen ñi daawuñu leen xàmmee. Kon xadis boobu loola lay jàngale. Li ci Maalik bëgg a jàngale foofu rek mooy ni teel a julli suba mooy xaal bi nga xam ni ci la yonent bi saxoon, donte nag daan na yéex a julli yenn saay li bayaanil jawaaz, pour wane ni dagan na maalam tatlu shamsu, ñu ngi ci waxtuy julli gi. Waaye waxtu yi nga xam ne mooy waxtu yu ngëneel mooy julli ko fi waqtil xalasi. Moo tax imaam Malik jël ko, imaam Shafii, Ahmad ibnu Hanbal loola la ñu jël, waaye imaam Abu Hanifa moom isfaar gi la jël, ndax moom dafa jàpp ni julli warut fi awalil waqti, waaye ida daaqal waqtu bu boobaa ci la julli gi di doon farata ci aji julli ji. Kon loolu mooy xadis bu njëkk bi. Ñaareelu wa xaddathani an Malik an Ataa ibni Yasaar duluku shamsi ida faa al fayu wa xasaqu leyli ijtimaau leyli wa zulmatu. Mu jëlewaat moom Malik, moom jële ci Daawud ibn Xusayn, mu ne moom Daawud ibn Xusayn a wax wala Malik a wax, ndax fii dafa am benn ishkaal bu fi ne, mooy axbarani muxbirun. Benn Daawud ibn Xusayn kaana min kibaaril ulama ca Madina, waaye boroom xam-xam yu bari dañ koo jam, ku demee ni Abu Zur'ata, ku demee ni Yaxya ibnu Ma'in, dañ ne daif la, laa yuxtaju bi riwaayatihi, ndax lan? Kaana imaman aw raisan min ru'asaa il murji'a. Dafa woon benn firqa bu ñu tudde woon murji'a. Murji'a mooy ñi nga xam ni boo gisee Ibnu Abi Zayd ca risaala mu lay feddalil ni imaan xaw ictiqaadun wa qawlun wa amal, te loolu mooy li wér. Gëm moom pas-pas laak wax ak jëf. Waaye dafa amoon firqa bu am ci lislaam boo xam ne nee nañu ngëm moom ictiqaad la kese, laa yadurru maa al imaani zambun kama laa yanfau maa al kufri maasiyatun. Ñoom loolu la ñu gëm, ñoom la ñuy tuddee al murjia, min al irja. Al irja bi maana at taaxir, yurji'uuna al amala wal qawla fi l iman. Kon amal ak qawlu ñoom boole wuñ ko woon ci iman. Firqa bu bari woon, bu ñu bari woon lañu, ñu siiwoon lañ ci jamono, borom xam-xam yi bindoon nañ lu bari doon leen rad ca jamono yooya. Moom nag dafa bokkoon ci seeni kilifa ña ko jam, looloo taxoon ñu jam ko, ndax waxoon nañu ci darsu yu njëkk ya al mubtadi, wala junjoon nañu ko te dinañ ci ñëw ci mustalahul hadis. Mubtadi ndax Riwaayatul mubtadi dees koy nangu wala deesu ko nangu? Lépp ci borom xam-xam yi, wala istaqarra alayhi al-istilaah mooy ni al mubtadi yuqbalu qawlu riwaaya tuqbalu riwaayatuhu ida lam yakun daa'iyatan ila bidaatihi. Am na ñoo xam ne nañ xatta law kaana daa'iyatan ila bidaatihi tuqbalu riwaayatuhu ida kaana marwiyuhu laa yurawiju bidaatahu. Yooyu yëpp borom xam-xam yi ñu ngi ko doon wax. May tarkiis it ne borom xam-xam yu njëkk yi bu ñu la waxee mubtadi bokkul ak la ñuy wax tey, la ñuy wax nit ñi tey mubtadi. Ñoom bu ñu la waxaan mubtadi, bidaatu rafdi lañ daan wax ak bidaatul xuruj xawaarij yi, bidaatul murjia, bidaatul qadariya, bidaatul jabriya, bidaatul mu'tazila. Yii la ñu tuddee woon bidaa. La ngay gis ci téere yépp ci mutaqaddimuna yi ñuy radd bidaa, di xarab bidaa, di ŋàññi bidaa, bidaa yii la ñu ci jublu woon jumlatan. Du tee nag yenn say am ay jëf benn benn yoo xam ni kaanu yaxkumuuna alayha bil bidaati ma al xadar, ma al xadar. Dañ daan àtte jëf ji ne bidaa la, waaye kooku ko def daawuñu ko jàppe ni mubtadi la, ndax yooyu dafay dellu ci ijtihaad kese. Nga gis lii kii gis kese. Kon mbiru bidaa mag ña buñ ko masaa wax lii lañ ci jublu. Ñoom imaam Malik, man ibtadaa fi lislaami bidaatan yaraaha xasana faqad zaama anna muhammadan xaana ris. Yooyu yëpp bidaa yu mel nii la ñu ci jublu woon. Jubluwuñu ci ixtilaafaat yu sew yi fiqhiya yi nga xam ni moo xew tey, ñu génne ko ci ndabi lixtilaaf dugal ko ci ndabu al bidaa wa sunna. Te ixtilaaf ay ixtilaafaat rek la woon. Jële ko ci ndax loolu bari na masail yi nga xam ni doonut woon masail aqadiya, léegi dañ koo jële ci aqida dugal ko ci dañ ko jële ci fiq dugal ko ci aqida. Dama ciy joxe misaal masalatu at tabarruk ak at tawassul. At tawassul demal ci téere aqida yu njëkk yi yëpp doo ko ci fekk, kalimat tawassul sax doo ko ci fekk, du kenn ci ñoom ndax bokkut ci aqida, du mbiru pas-pas. Demal ci sharia bu Ajurri, sharh usuli i'tiqaadi ahli sunna wal jamaa bu Abul Qasim al-Lalakayi ash-Shafi'i, nga dem ci al ibana bu Ibnu Batta al-Hanbali, téere yooya yëpp, at tawxid bu Ibnu Xuzayma, al asma wa sifaat bu Bayhaqi, as sunna bu Ahmad ibnu Hanbal, yooyu yëpp doo ci fekk kalimat tawassul ndax bokkut ci pas-pas. Bil aks boo demee ci téere fiq yi fa ngay fekk at tawassul. Ci bu ñu waxee ci ba kitaabul xaj, la waxee xaj jóge xaj dem ziyaare ci xabru nabi, foofa nag lañ lay waxee nag tawassul. Te fañ la koy waxee foofu ñëpp dañ la ciy ñaax nag, dañ la ciy ñaax ci nga tawassul ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi zaatihi, bi jaahihi, bi xurmatihi, bi barakatihi. Loola mooy li wér ci tawassul. Insha allah maanaam dinañ ci ñëw ci yeneen i dars. Kon murji'a kii dafa nekkoon bokkoon ci seeni njiit Daawud ibn al-Husayn. Loolu tax na ñu bari dal di koy tadifal, waaye Malik solo na ci moom ndax da ko xamoon te da ko daan màggalit, doonte da daan moytu it xadiisam, daan na bàyyi xel xadiisam, waaye teewul solo na ci moom ndax huwa fi nafsihi siqa, adl la, te it nag ku dëggu woon la. Looloo tax Malik intaqa min xadiisihi maa laa yuxaalifu riwaayaati xayrihi, dafa tànn ci xadiisam loo xam ni wuute wuteeg la ñeneen solo ñoo xam ni lay suu murji'atan. Looloo tax Daawud ibn al-Husayn loolu mooy ay mbiram. Moo tax nga xool mag ñi ulamaul jarh wa taadil ni ñu respecté woon Malik, ndax Ibnu Abi Xaatim wala Abu Xaatim ci boppam mi ngi wax ni ne budul woon ni Malik daa solo ci moom dinaa ko daifal. Xool ma wax ju rëy ju tegginu jooju ak ju li muy wane ci azamatu Malik indahum. Waaw, budul woon Malik daa solo ci moom dana ko daifal, ndax amaana lu mu xam ci moom. Daawud ibn al-Husayn léegi ndax moom moo ne axbarani muxbir, am na ñu ne Malik a ko wax. Lan moo tax? Mooy ni ndax muxbir bi Ikrima lañ ci jublu, Ikrimatu mawla Ibni Abbas, ndax Ikrima tuhuma gu mel ni li am ci Daawud ibn al-Husayn moom moo am ci ki nga xam ni mooy Ikrima mawla Abdullah ibnu Abbas, li annahu kaana yara ra'ya al-xawaarij, moo xawaarij yi ñoo bokkoon pas-pas, ñoo bokkoon xalaat. Hada inda kathir min al ulama.
Nee nañ looloo tax ku mel ni Muslim solowul ci moom benn xadis. Buxaari nag solo na ci moom, waaye kaana min kibaari ulamaa taabiin wa min akthari talaamisati ibni Abbasin mulaazamatan lahu, moom Ikrima. Am nañu ne lii Malik moo nëbbu turam ne qaala axbarani muxbir, ndax li annahu mat'uunun fi adalatihi li kawnihi yara ra'ya alxawaarij. Am nañu ne déedéet, bu demee ni Ibnu Abdil Bar nee na laa yumkin an yakuna hada saxihan, bu doon dafay nëbb turam bañ a solo ci moom. Ci kitaabul xaj am na xadis bu mu solo tasrix ci turu Ikrima. Kon ki ne axbarani muxbirun ji Daawud ibn al-Xusayn la, mu ne aji xibaar xibaar na ma. Waaye li am solo rek mooy ñu xam ne aji xibaar jooju Ikrima la tudd, mawla Abdillah Ibni Abbas. Mu ne anna Abdallah Ibni Abbas kaana yaqulu, moom it daan na wax naan duluku shamsi ida faal fayu. Nee na duluku shamsi bu fekkee ni ker gi jeng na, takkandeer jeng na. Wa xasaqul layli, bu dee xasaqul layli nag ijtimaau layli wa zulmatu. Lañ ci jublu xasaqul layli mooy bu guddi gi, bu lëndëmu guddi gi dajaloo. Waxin la ijtimaau layli wa zulmatu, guddi gi daa dajeeg lëndëmaayam. Lañu ca jublu rek mooy ni bu lëndëmi guddi gi, lëndëmu guddi gi dajaloo, ndax lëndëm gi ci njëlbeen gi bu timis weesoo tuuti lëndëm gi ak leer gi ñooy jaxasoo. Waaye bu demee ba mu nekk nag crise léegi xam ni lëndëm kese la, bu boobaa loolu mooy xasaqul layli fi qawli Ibnu Abbas. Kon Ibnu Abbas ak Ibnu Omar ak Abu Hurayra ak Abu Barzat al Aslami min as-sahaba, ñoom ñépp loola lañ daan wax ne duluku shamsi mooy zawaluha aw mooy zawalu shamsi wala ida fa al fayu. Bu fekkee ne Ali ibn Abi Talib la nag, moom kaana yaqulu bi anna duluka shamsi mooy xurubuha, moom loolu la daan wax, hada ra'yuhu. Kon wuute boobu am nag moo tax Malik indi lii pour nga xam ne duluku shamsi la ca wér mooy nii zawaluha. Kon bu boobaa ca la julli tisbaar war. Dana lëngalit waxi Malik mooy xadiis bii nga xam ni mooy duluku shamsi bii ñu wax ni moom solo nañ ko it, Malik solo na ko, am na beneen yoon wuñ ko soloo min xayri tariqi Malik, jële ko ci Salim ibn Abdullah ibn Omar, mu jële ci baayam, mu jële ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne duluku shamsi mooy maylu shamsi. Am na beneen xadis bu ñëw bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ni anna jibrila ammani li duluki shamsi baada zawaliha fa salla bi salaata zuhri. Kon loolu it nassun fi mahalli nizaa, booba it day feddali lii nga xam ni mooy ixtiyaaru imaam Malik ci ne duluku shamsi mooy mayluha inda zawal. Am na nag yeneen borom xam-xam yoo xam ni min kibaari aimmatil alxadis wal luga, bokk na ci sax Abul Walid al Baaji. Ñoom nee nañu bu fekkee ni luga kese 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 la la ñu jublu ci duluku shamsi dafay làmboo waxtu yooyu yëpp, ndax kullu ma maalati shamsu fa xad fa huwa duluku. Maylu shamsi inda waqti zawal duluku shamsi la, tisbaar la. Maylu shamsi inda waqti al asri ida saara zillu, ndax jant bi day nekk ci digg asamaan, maylu bu njëkk gi xam ni day randutu tuuti ci walis diggu asamaan, zuhur booba lay war. Mu am maylub ñaareel te mooy buy maylu di wàcc, xam ni booba la tàkkusaan di jot. Mu am maylub ñetteel mooy maylub suux gi nag, nee na googu la timis. Kon ñetti waxtu yi ñoo dugg foofu. Loolu Abul Walid Baaji wax na ko ci Muntaqa. Kon ñetti maylu yooyu yëpp dafay dugg ci duluku shamsi, dafay dugg ci duluku shamsi. Xasaq layl mooy bu guddee, bu lëndëmee, te lëndëm googu mi ngi amee ci waxtu gee. Gee googu mooy xasaqul layl. Wa quraan al fajri ñëw dal di doon julli suba. Quraan al fajri dal di doon julli suba. Kon aqimi salaata li duluki shamsi, tisbaar la ak tàkkusaan ak timis fi ma qaalahu albaaji.
Waaye ra'yu Malik moom duluku shamsi tekkiwut lu dul maylu shamsi inda waqti azawal. Kon loolu mooy li aju ci xadis boobu di xadisu duluku shamsi ak julli juróom ya nga xam ni mooy juróomi julli alal al wajhi al mu'taad. Ñëw indi la it waxi waxtuy julli àjjuma. Li tax nag mu ber waxtuy julli àjjuma te àjjuma waxtoom mooy tisbaar, mooy ni dafa am ci boroom xam-xam yi ñoo xam ni jàpp nañu ni julli àjjuma mën nga ko def ci waxtu wu dul waxtu julli tisbaar, mën naa jiitu julli tisbaar. Incha allah danañ ci ñëw léegi. Moo tax mu beral ko buntu boppam, moom julli waxtuy julli jumaa. Mu xaddathani Yaxya an Malik an ammihi Abi Suhayl ibni Malik, ñëwoon na ca gannaaw. Abu Suhayl di bàyyu taxu Malik, moom kaana min kibaaril muhaddisin comme niñ ko waxe woon. An abihi, mu jële ci baayam, baayam di Malik Ibnu Abi Amir, di maamu Malik, di turandoom. Annahu qaala kuntu ara tinfisatan, kuntu ara daan naa gis tinfisatan, bu la neexee nga ne tinfisatan, bu la neexee nga ne tunfusatan, bu la neexee nga ne tinfasatan. Oo demee ci Ibnul Asir ci an-Nihaaya fi garibil xadiisi wal asar, indi na ci ñett yooyu yëpp, ne yooyu yëpp luga la ci baatu tinfisa, bi kasri at-taa'i wal faa'i aw bi dammi at-taa'i wal faa'i aw bi kasri at-taa'i wa fathi al-faa'i. Tinfisa, tunfusa wala tinfasa, loo ca wax rek baax na. Nee na kuntu nekkoon naa ara di gis tinfisatan ak sajaada. Sajaada nag goo xam ni gu ñu daan ràbbe lu mel ni xëdd, lu ñu daan ràbbe xëddeen, mooy defe naa xëddeen lañ koy wax, romb jaam. Waaw, comme tàndarma, xobi tàndarma mooy garabu tàndarma ni muy mel, xam nga tàndarma koko ñoo niroo ay xob, xob yooya nag daan nañ ko wax xëddeen, mais romb jaana. Waaw, kon yooya basang gu ndaw la daa doon nag. Tin fisa bu ñu ko waxee sa jaa du rëy, am nañu ne tin fisa daan na toll ci benn zira, as basang su ndaw la daa doon, moom laa daan wax tin fisa. Waaw, li ñu koy ràbbee. Waaw kay, xëddeen yooyu nag xam ni bari na olof di ko wax, xaw ma yenn katu xëddeen, xaw ma nu ñu koy waxatee. Waaw, dañuy yëgoo. Kon xëddeen rek mooy tàndarma, garabu tàndarma xob ya, garabu koko it xob yooya, ak même garabu ron yu mel noonu ñoo xaw a niroo xob, donte wuute nañoo ron tuuti ci ni seeni xob bindoo. Yooya nag la ñuy tudd, moom lañ daan ràbbe tin fisa. Li Aqil ibni Abi Talib, moom Malik di maamu imam Malik, nee na daan na gis Malik bii maamu imam Malik la comme ni ñu ko waxee, daan na gis genn as sajaada, ndax tin fisa day tuuti, sajaada soo xam ne Aqil ibn Abi Talib a ko moomoon. Aqil ibn Abi Talib magu Ali la, moom moo magoon ci doomi Abu Talib yi, moo magoon Jaafar, Jaafar it moo magoon Ali. Ñoom ñëpp it ñoom ñaara ko njëkk a faatu, ndax moom des na fi ila sanati 90 lil hijra, moo leen magoon waaye moo leen gën a gudd fanit nag, ndax Jaafar moom mi ngi faatu ci dundu yonent bi, Ali moom gannaaw yonent bi 40 at, gannaaw yonent bi 30 at, mooy 40 at ci gàddaay gi. Kii nag des na fi gannaaw yonent bi ba 60 at ci gàddaay gi, mooy tolloog 50 at ca gannaaw yonent bi. Moom Aqil ibn Abi Talib dafa amoon genn sajaada gu ndaw goo xam ni ñu ngi ko ràbbe woon xëddeen yooyu. Da Malik nee na daan na gis sajaada soosa, daan na ko gis yawmal jumua, bisu àjjuma, tutraxu ila jidaaril masjid, ñu ko daa sànni teg ko ci miiru jàkka ji, ci miiru jàkka ji alxarbi, miir ba fare sow jant.
Daan na gis daawul du ni dañ ko daa sànni ngir xame ci dara, waaye dana am ku mu daan yónni, da ko daa tegal foofu pour jàppal ko place bu muy jullee. Loolu la fa xam ni ku xam day xam ni kii kat palaasu kilifa la, bu ñëwee mu toog ci. Moom noonu la daan def, da daan teg lu balaa muy luy jiitu muy ñëw, dañ ko daa tegal sajaada googa ci boori miiru jàkka ji ci côté soowu, côté soowu, waaye miiru jàkka ji du ci biti, waaye ci biir jàkka ji. Ndax jàkka Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam anaka njëlbéen gi amul woon, xadduñu ko woon, moom xadduñu ko woon. Kon dan ci biir nag lañ ko daan tege, daawul doon ci biti. Moo tax mu ne tutrahu ila jidaaril masjidi, daan nañ ko teg ci miiru jàkka ji alxarbi ba fare soowu. Fa ida xasiyat tinfisata kullaha zillul jidaari, bu demee nag ba keru ba takkandeeru miir bi wala keru miir bi, bu demee ba muur sajaada soosa, xaraja Omar ibn Xataab, moo daan tombeek, moo daan tolloog Omar génn wa sallal jumaa, jiite nit ñi jumaa. Kon loolu moom dafa xam, dafa yàgg di seetlu loolu. Kon loola it comme ay zill lañ daan natte yu mel noonu, la mu bëgg a jàngale rek mooy ni dañ daan teel a julli jumaa, teel a julli boo xam ni daawul génn, daawul weesu heure ya ñu daan, waxtu ya ñu daan julli tisbaar. Moo tax mu wax loolu. Léegi nag beneen problème mooy am, mooy sajaada soosu xam ni Malik ibni Abi Amir dafa wax ni daan nañ ko teg ci biir ci jàkka ja, ci miiru jàkka ja fare soowu. Abul Walidil Baaji nee na loola nan la mën a nekk, jàkka yonent bi amut woon miir wu fare soow, amut woon miir wu fare soow. Lu compliqué la bayna ruwaatil muwatta wa ruwaatil xadis. Xadis bi dafa xaw a compliqué, dafa compliqué ci ñaari anam. Mooy ñu dafa ne ilaa jidaaril masjidil xarbi, te jumaa yonent bi amu ca miir bu féeteeg soow. Ba tey ñaareel bi mooy lii mu jàngale, lii mu wax nii dum njàngale mu leer, ndax ku xamut na miir ba tollu woon, xamut na pin fi saga tollu woon, nan nga mën a à peu près waxtu julli woon? Ndax bu dee miir bi gudd na lool, laa shakka ni ker ga dana gaaw a jël pin fi saga. Kon iskaalaat la yu ci ñoom. Benn iskaal bi nag mooy ilaa jidaaril masjidi alxarbi, ndax dafa mujj ma dessiné ko. Boo xoolee comme nii jumaa yonent bi nii la demee, ndax Madina dafa nekk ci ashimal sharqi ci Makka, Makka it dafa nekk ci aljanubul gharbi ci Madina. Ashimal asharqi bu ñu nekkee Touba mën nañu ne suñu shimal sharqi comme boori Daara wala Linguère, defe naa, wala nu gën a dem nii rek, am naa dëkk yu mag yu nekk boor yi, xam ni dafa nekk ci shimal ci ca bët gànnaaru Touba, waaye daa fare ci kaw, ndax bët gànnaar la ko ca suuf ak ca kaw, waaye ca kaw bët gànnaaru Touba lool. Waaw, nord est mooy shimal asharqi comme Touba Belel. Kon Touba Belel ni mu mel ak Touba noonu la, comme Touba Belel na mu mel ak Touba dafa mel ni Toubaay Makka, waaye Touba Belel mooy Madina, dafa nekkoon ci ashimalu, moom fa la nekk Madina. Makka it nekk ci al janub al gharbi. Bu doon Touba la nga xool dëkk boo xam ne dafa xaw a féete bët saalum ba pare nekk ca suuf, comme fu mel ni Njaareem xanaa. Waaw, ku mel ni Njaareem xam ne dafa nekk mu xaasaatul ak Touba, waaye mi ngi nekk ci suufu Touba, waaye ca wee ca côté bët saalum ba pare féete ko sowwu tuuti noona. Kon bu dee Touba mooy Madina, kon Makka noona la mel ak moom. Léegi nag loolu dafa tax jàkka yonent bi munut a jublu xarbu, jubluwul sharq. Ñoom waa Madina bu ñuy julli, bu doon comme fii mooy Madina, Touba fii, bu ñuy julli ñoom côté Njaareem la ñuy jublu. Waa Madina duñ julli, duñ jublu penku, duñu jublu sowwu, waaye ñu ngi jublu ci Soowu bët saalum. Kon noonu la waa Madina di jullee. Kon loolu dafa tax jàkka yi yonent bi penkoo ngi nii, soowoo ngi nii, jàkka yonent bi Madinaa ngi nii, Màkkaa ngi nii, jàkka yonent bi nii la bindoo. Kon lii mënoo ci am jidaar boo xam ni dafa fare soowu, mënoo ko ci am. Moo tax Abul Walid al Baaji bëgg li mu ci li mu li mu ne lii xadiisam bi nañu koy dégg rek mooy ni cat yii comme bu dee dañ koo teg fii mooy côté ba nga xam ni moo gën a xaw a fare ak soowu. Côté bi comme bu dee boor yi ñoo gën a xaw a fare ak soowu, kon boor yi ci biir la ñu doon teg la nga xam ni comme day tolloog sàppe kanam bi wala ci diggante sàppe ñaareel beeg sàppe ba ca kanam, loola lay xaw a jegeel ngir xadiis bi maanaam ni riwaaye Maalik ibn Abi Amir mën a wér. Defe naa dégg nañ ci li ñu ci bëggee. Waaw, moo nekk nii ñi féete côté bi. Kon sharqa ngi nii, garba ngi nii, Madina ngi nii, Makka ngi nii, jàkka ja nag nii la def. Xam ni ñoom du ñu jublu penku, du ñu jublu soowu, waaye dañuy jublu soowu bëj saalum, Makka noonu leen féete ñoom waa Madina. Loola dañ cay dégg xadis ba yonent bi wax laa tastaqbilu alqiblata li bawlin aw xaayit walakin sharriqu aw xarribu. Ñun nag ku dégg xadis boobu dañ naan kon nag nga jublu penku jublu soowu, te ñun suñu penku mooy suñu xibla, suñu xibla. Kon istiqbaalul xibla ci ñun mooy istiqbaalu asharq, ndax xibla daf ñoo féete penku. Kon xadis boobu ndigal loola fa ñëw de du ñun la muy wax ni walakin sharriqu aw garribu, jublu leen penku wala ngeen jublu soow bu ngeen ni dem gannaawu kër. Ñun nag du ñu jublu penku, du ñu sañu ñoo jublu penku wala ñuy jublu soow, ndax ba yonent bi di wax loola fa mu ko doon waxee penkook soow dañoo jàllawloo ak xibla, moo tax mu waxe ko foofu. Waaye ñun penkook soow, penku daa doon suñu xibla, moo tax sañ ñu faa jublu. Kon xadis bi ca ña dëkk Madina wala ñu bokk ak Madina benn zone, ñooñu la xadis boobu concerné. Dañ ko daan teel a julli, waxtu wañ ko daan julli rek mooy waxtu julli tisbaar. Am na nag boroom xam-xam yoo xam ni nee nañu manees naa julli jumaa wala nga julli, manees naa julli jumaa ci waxtu wa ñuy julli iid ca yoor yoor. Seen tegtal mooy ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ni inna Allaha ja'ala lakum hadha al yawma iida. Comme bis bi bisu iid la, kon bis ba ñuy julli iid, heure ba ñuy jullee iid, waxtu wa manees na cee julli jumaa. Waaye boroom xam-xam yi loolu qawlun shaaz, xanaabila yi Ahmad ibnu Hanbal ci boppam nee na waxtu julli jumaa mooy waxtu julli tisbaar, waaye boo ko jiitalee ila waqti salaatil iidayni jaaza, lakinahu qawlun shaazun, ndax dalil ba bu fekkee ni mooy ni comme ni ñu ko waxee ñoom, yonent bi dafa ne Yàlla defal na leen bisu àjjuma mu doon bisu iid, ndax kon bisu iid, kon bisu àjjuma daganut kenn woor ci, ndax bisu iid daganut kenn woor ci. Kon jaala lakum yawmal jumuati iidan, loola tekkiwul ni iid gële ca iidul adha wala iidul fitre lépp loo xam ni moom lañ koy def noona la ñuy koy defe it ci bisu àjjuma, laysa kadalika, ndax woor ca ñaari bis yooyu daganut te woor àjjuma dagan na. Kon wajhu shabah bi laysa kadalika, laysa comme ni ñu gisee. Kon looloo tax Maalik indi aqd buntu bii jàngal la ci ni heure julli jumaa, waxtuy julli jumaa mooy waxtuy julli tisbaar, amuñ benn farq. Kon defe naa nee na ñu ngi si ñaan ne waxtu wi jot na, xadis bi ci des ñu bàyyi ko ba dars bi ñëw insha Allah.